Jërë ngeen jëf mbokk yi, am nañu mbégte, contentement àndaat ak yéen ci seen émission bu mag bi commencé tey jiit. Ñu am gan gu màgg gu rëy goo xamante ni lu ngeen gàtt gis-gis gis ngeen ko, waaye lu ngeen ñàkk dégg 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 ngeen turam, muy imam Babacar Sylla. Moom la ñu am ci plateau bi. Xam ngeen ko bu baax a baax, kër gi di këram, mu moom ko, bokk ci li koy doxal. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm si wuy si bi nga xamante ni wuy si nañu ko. Ñu fas yéenee waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu nag. Mbokk yi, xam naa ne tey ji moom waxtaan wu neex da ngeen ko am, ndax xam naa ne du ñu bàyyi dara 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 dara. Lépp loo xamante ni jàpp nañu ni lu Sénégal yi bëgg a xam la, wala lépp loo xamante ni jàpp nañu lu Sénégal yi di wax la, daañu ko laaj imam, ndax bokk na si rek lii nga xamante ni mooy sàmm jikko yi. Lan mooy sàmm jikko yi? Kuréel googu, tur wi, lan moo tax tur wi, ak ñan ñooy sàmm jikko yi, ak naka lañ koy sàmmee? Dinañ si waxtaan ak moom. Danañ waxtaan ak moom it ci kii nga xamante ni mooy Maam Makhtar Gueye, ndax gégg nañ ko mu def benn sortie. Mel na ni génn na lii nga xamante ni mooy sàmm jikko yi, génn na. Lan moo tax mu génn ak it nam génne, détaillé sa am. Bëgg nañoo laaj lu tax mu génn foofu si sàmm jikko yi. Kii nga xam ne moo ko jiite woon it, Ababacar Mbuub, moom it jàpp nañu ni génn na foofu sàmm jikko yi, wala boog changé na poste. Loolu lépp incha Allahu rabbi nañ ci dikk. Waaye it dinañ dikk ci yi nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne, moom it fa la bokkoon, waaye bàyyi woon na, léegi ma nga fa pale, mais nee na day proposé Jomaay mu def ab jàkka sa biir pale ba wala boog jumaa. Loolu it moom muy nituk diine, dinañ ko laaj lan moo ci xalaatam jumaa ja foofa sa pale ba. Waaye xam ngeen ni dinañ laaj it li nga xamante ni mooy xale bu jigéen bii nga xamante ni doon na fecc fële sa RTS, plainte bi nga xamante ni nee nañu dugal nañ ko fa. Plainte bi dinañ ko laaj ba xam fan la toll si plainte boobu yi, incha Allah rabbi. Loolu lépp daal bokk na ci moom mi nga xamante mooy imam. Si wàllum politique yi dinañ ci dugg ak moom, waxtaan ceeg moom, laaj ko opposition bi ak pouvoir bi, ndax it discours yi nga xamante ni ñu ngi koy gis, jàpp nañ ne ñoom léegi pouvoir lañu, nekkatuñu opposition. Lan moo waral loolu yi? Te li ñuy sàmm nekk si pouvoir bi, nekk si opposition bi, mais ñoom jàpp nañ ni léegi si pouvoir bi lañu nekk. Moulay Son mi fi ñëwoon, détail bi mu juree, ñu ne sàmm jikko yi da see ñëw raay si raay jàll, daa teggi doo daano yi. Loolu incha Allahu rabbi dinañ ci dikk. Kii di imam Lamine Sall bu Louga, moom it am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko démb fii, moom it dinañ ko dikk, dinañ si dikk laaj si xalaatam incha Allah. Lii lépp daal bu ñu ko boolee, lu ñu si fàttewut, xam naa lu ñu si fàttale yéen commentaire yi ngeen fàttali ñu ko, ñu laaj ko ko. Imam, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi lay fay, Serigne Assane Mesere, ñi ngi lay nuyu, di nuyu groupe Solution yëpp, tàmbalee ko ci Alxaaji Sanjogu Mbeng, di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu sëñ Fallou mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu mbooleem téléspectateurs yi topp émission bi. Di am mbégte lool nag ci dalal gi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci, ndax fii ni nga ko waxee sunu kër la.
Sa kër la.
Fii moom sunu ëtt la, dañ cee bokk. Jërëjëf, macha Allah.
Noppi nga si nuyoo bi?
Waaw, pare naa.
Li ñuy njëkkee laaj, yow yaa jiite kuréel gii di sàmm jikko yi.
Dëgg la.
Yaa ko jiite. Lan mooy Waaw, lan moo waral kuréel gi ak lan mooy sàmm jikko?
ñoo jiite. Waaw, kuréel gi moom jàpp naa ne mooy kuréel gi gën a neex a identifier ci réew mi. Maanaam kuréel gi gën a neex a xam, kuréel goo xam ne da ngay dégg turam rek dootoo laajtee ci dara. Boo bëggul polémique. Parce que tur wi dafa leer, mooy lan? Ànd sàmm jikko yi. Mooy kuréel gii dañuy toppatoo wàllu jikko. Dañuy toppatoo wàllu jikko, point. Léegi nag kuréel gi toppatoo wàllu jikko, jàppoon naa ne warul woon nekk lu extraordinaire, maanaam loo xam ne bu xewee ci réew mi day mel ni lu jaaxal ñépp, te xamuñ ne jikko bu yàqoo doomu aadama yàqu, doomu aadama bu yàqoo société bi yépp yàqu. Kon lu mel ni ànd sàmm jikko yi bu amul woon, dañ ko war a créer ngir mën a utal société bi ay cëslaay. Ndax société bu amul ay jikko, ne ko shaa'ir ba wooyee: innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku fonkoon baytu boobu la. Ahmad Shawqi dafa nii, nee na aw askan ñi ngi desee ci histoire ci seen jikko yu sell, mooy tax ñu desal leen ci histoire di leen nettali. Gis nga tey li fi bàyyi turu maam Serigne Touba, bàyyi fi turu maam Cheikh Oumar, Cheikhul Hajj Malik, yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax ñu des ci histoire ba léegi ñu leen di tudd du alal, waaye seen jikko yu tedd la. Mu ne jikko yooyu bis bu raafee ci aw askan, askan woowu dañuy effacé wu ci histoire, kenn dootu leen tudd. Loolu moo tax kuréel gi bi mu ñëwee mu yittewoo sàmm jikko yi, parce que gis nañu kuréel gu nekk am na ñoo xam ne dañu ñëw pour Protéger nangam, ñii ne pour protéger nangam, ñii ne pour protéger nangam, ñun ñu ñëw ñu ne pour protéger jikko yi.
Jikko yi, waaw.
Loolu mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy mission bam. Mooy am ñu war a taxaw ngir sàmm valeur yi nu am akës néew, ñu di ko bafoué, ñu taxaw ba mën ko garanti.
Mais est-ce que bi ngeen ko taxawalee, Assane Mesere bu ñëw yor kuréelam, Soy bu ñëw yor kuréelam, Sa Ndiogou mu ñëw yor kuréelam, ñoom bu ñu dee ñëw, est-ce que mënuñoo ñëw ñoom à personne? Mais ngeen récupérer kuréel yi, ndax da ngay dégg ñu ne Sàmm Jikko Yi nangami kuréel di si bokk. Est-ce que kuréel yooyu, kuréel yi bu ñu jekkee-jekki génn ak yooyu du néewal doole, wala mu doon loo xam ne day jaxase bopp nit ñi daal? Kuréel yooyu ngeen doon encaissé, est-ce que jaroon na kuréel ngeen encaissé ay kuréel te mënoon a encaissé ay nit?
Ok, xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am ñaari adhésion. Dafa am adhésion yoo xam ne nit ki moo koy defal personnel, mooy ñëw ne bokk naa, man Assane Mesere ñëw naa bokk. Am ñoo xam ne nag ab kuréelu lëmm ñoom ñooy gis ne ñoom combat bi ñuy mëne, ñoom gis ne ne combat bi dafa dëppoo combat bi waa Ànd Sàmm Jikko Yi di def. Ñu ne léegi ñun nañu dem booloog ñoom, boole suñuy doole, ndax ñu gën a am doole ñun ñëpp. Loolu mooy indi ab kuréel ñëw bokk, parce que kuréel bi dafa gis ne moom li muy xeex. Bàyyil ma jox la misaal ci benn kuréel pour mu gën a yaatu. Adama Mbuub mi ngi yore benn kuréel bu tudd Comité de défense des valeurs morales. Moom kuréel la goo xam ne li mu daan xeex mooy di jéem a défendre valeur morale yi. Mu gis Ànd Sàmm Jikko Yi, mais loolu gis na ni lii sotti ceeg def ci la. Mu boole xeex bi ak xeex bi. Noonu la amee ci Cheikh Babacar Mbuub, noonu la amee ci sëñ Maxtaar, noonu la amee ci ñeneen, noonu la amee ci ñeneen. Kon dafa am kuréel yoo xam ne dañoo gis seen bopp ci li ñuy def ñoom, ne kuréel gee moom lay def, ñu ne nañ ko boole mu am doole. Am koo xam ne dafa gis ne kuréel yi li ñuy xeex, man lii daal convaincre na ma, parce que gis naa ne jikko yi dañ ci war a taxaw. Waaye àndul ak kenn, mais gis na ne lii combat bu noble la, mu ñëw adhéré. Xam nga ñii ñëpp munoo leen a tere ku ñëw, da nga naan ko bismillah. Parce que yéene bi mu dikkee ak li mu yëg boppam ci combat bi, foog nga bàyyi ko ki ñëwee personnel ñëw, ki nga xam ne dafa ñëwee collectif mu ñëw.
Loolu am na solo. Xam naa ne danañ si dikk rek si ay leeral ak waxtaan woo xamante ni fii moom duñu bàyyi leen, dañuy waxtaan, dañuy laaj. Dafa am ku ñuy wax Oustaz El Hadj Diop. Fii la ko son bu dalaloon. Mu yëkkati ay kàddu jëmale ko si maam Makhtar Gueye. Ginnaaw bi mu jur ay polémique ba Oustaz Makhtar Sarr dugg si leeral ko. Moom it mu toogaat fii ba jéggulu maam Makhtar. Maam Makhtar si jam dama ko bañ a booleeg molation bi. Mais molation bi taxawaay bi ngeen ci amee woon ak affaire yooyu moo tax daal waa Jamra ak seen mbooloo mu bari moomu ñu daal rocceeku si Sàmm Jikko Yi, daal di beru. Est-ce que loolu du leen xaw a néewal doole? Ak it lan moo tax maam Makhtar bi mu génnee dabu jiwu leen ko? Ak it oustaz, est-ce que mun leen woon a wax ak moom laataa muy wax lee maam Makhtar ba tax muy mer di génn?
Waaw, xam nga am Ànd Sàmm Jikko Yi du yëfu benn nit, du benn kuréel. Ay kuréel la, wax nga ko léegi, ay kuréel yu dul jeex. Génnu Jamra ñëw dal ci affaire Oustaz El Hadj Diop Gaye, Cheikh Bara Ndiaye, dañoo wax Mame Makhtar Gueye dafa am problème mu xaalis. Ci misaal. Man benn problème rek laa ci am. Lan moo ci nekkoon yoonu Ànd Sàmm Jikko Yi?
Bëriwul de.
Lan moo ci yoonu Ànd Sàmm Jikko Yi? Que Cheikh Bara Ndiaye am na problème sëñ Makhtar, Oustaz El Hadj Diop Gaye am na problème ak sëñ Makhtar. Loolu lan la ci Sàmm Jikko Yi? Ma jox la ci misaal. Cheikh Bara Ndiaye dëgg la day jàpp ci combat wu Sàmm Jikko. Sàmm Jikko Yi esprit la. Képp ku combat bi ñor ci nga bokk. Def nañ manifestation, Cheikh Bara Ndiaye ñëw indi solidarité am, wane ne ci laa bokk parce que xëy na combat bi convaincre na ko. Loolu kenn mënu ko bañ.
Waaw.
Mais ku xam Cheikh Bara Ndiaye xam nga ne bokk na Modap. Bokk Modap, Modap di benn kuréel ci biir parti politique bu tudd Pastef. El Hadj Diop Gaye Oustaz yor carte Pastef di membre ci parti boobu. Ñoom ñaar, Ousmane Sonko mooy seen leader. Ñoom ñu gis ne dañoo dal ci seen kaw leader. Ñoom ñaar ñu génn attaqué ki dal seen kaw leader muy Mame Makhtar. Loolu lu ci yoonu Sàmm Jikko Yi? Ñooñu waxuñ ci turu Sàmm Jikko Yi. Waxee wuñ ko ci biir Sàmm Jikko Yi. Ñoom gis nga Oustaz El Hadj Diop bi mu fiy ñëw li mu sol.
Kabak yëpp kay.
Wane ne man ab militant la bu ñu laal leader am. Loolu lu baaxoon lu dul dal ci waa parti boobu, loolu lu ci yoonu Sàmm Jikko Yi ba mu ciy wax mbaa mu ciy def?
Boobu moom seen yoon nekku ci moom.
Ñooñu waxuñ ci ñun, tàgguwuñ ñu, waxee wuñ suñu tur. Cheikh Bara Ndiaye fii la ko waxee, chronique bi muy def chaque jeudi, di wax ci actualité politique ci lépp.
Ba àgg ca.
Lépp nag ba yegg ci foofu wax ca. Wax ja engagé wul Modap.
Engagé wul solution. Dem engagé ji sàmm jikko yi ci lan? Te Baara Ndiaye waxul ci sàmm jikko yi laa ko jëlee. C'est-à-dire lan moo ci yoonu ànd sàmm jikko yi ba nu def ko prétexte ne moo génne Jamra ci biir? Ak waa ànd sàmm jikko yi ñoo may taxé. Loolu bañ koy bàyyi ak sénégalais yi ñu juger loolu. Parce que sàmm jikko yi amul jotu di dabu nit di ko tuumaal mbaa di ko leneen. Ñun combat bi mu nekk daf ñoo doy sëkk. Même Cheikh Ababacar Mbuub cité nañ ko ci. Waaw, bi ngay ubbi léegi wax nga ko. Cheikh Babacar Mbuub, kàddoom yi muy wax ci plateau yi, mais engagé wul sàmm jikko yi. Lan moo tax mu génnee sàmm jikko yi? Bañ a wax kàddu yoo xam ne daf ñuy engagé.
Day engagé ñaar.
Bi mu jëlee engagement di politique yi, mais dem nekki candidat, mais pour mu mettre ñu en l'aise ba bu waxee duñ ñu ko yenn, mu ne rocceeku naa ci coordonné sàmm jikko yi pour mën a libre di wax ay waxam que mu engagé ko. Babacar bu waxee, Cheikh Babacar Mbuub bu waxee nit ci loolu. Sëñ bi booy wax doo wax ak Cheikh Babacar Mbuub loolu lu ci yoonu sàmm jikko yi, c'est-à-dire amu ci benn kàddu boo xam ne loo engagé sàmm jikko yi la. Ban mën cee wax mbaa ñu def ci mbaa ñu dindi ci. Kantaan nag diggante bu ne mën na am jafe-jafe. Suñ ñu ci yëgalee ñu yëg na war nañ cee dox tànki jàmm, ñu dox ci tànki jàmm. Mais kantaan waa sàmm jikko yi ñoo may attaqué, ñoo may diffamé, ñoo may def nangam. Sëñ bi, man loolu ak tooñ laa ko jàppee. Parce que Yàlla, ànd sàmm jikko yi amul kenn ku yore kàddoom mën a wax ci kaw nit te boo paree ña nga ko bokkal du ñu wax ak yow. Te ànd sàmm jikko yi du doxee noonu. Ànd sàmm jikko yi, gis nga, bu naree jël benn décision, dañ koy waxtaane ba d'accord. Man mën naa def sortie boo xam ne du engagé kuréel gi. Oustaz Makhtar day def sortie boo xam ne du engagé kuréel gi.
Ah waaw, te tey te nit yi kuréel bi ngeen.
Jote wuñ dara parce que ay nitu public lañ, dañuy dem ci public bi di wax. Mais bu kuréel gi war a wax, dañuy daje ne lan la kuréel gi bëgg a wax, ñu tënk li mu war a wax. Ñu ne yow Babacar Mbuub wax ko, wala sëñ Adama Mbuub wax ko, wala Babacar Sylla ñëwal nga wax ko. C'est pas force que sax dama nekk coordinateur que buy wax man maa ko war a wax.
Boo waxee rek ñu ne waa sàmm jikko yi.
Plainte bii ñuy gis nii ci ndaw si montant. Adja Ndeye Diop a ko jiite. Ci faamu sàmm jikko yi la bokk.
Ci jigéen ñi.
Waaw, ci jigéen ñi, moom moo jiite jigéen ñi sàmm jikko yi. Seyda yi la dajale def plainte bi, ñu ànd def ci yëpp, dinañ ci yegg si sax ci kanam. Sëñ Adama Mbuub, bi ñu defee suñu conférence de presse bi mujj, moom la ñu jox ne ko discours bi yaa koy wax. C'est-à-dire ànd sàmm jikko yi noonu lay defee, du yëfu benn nit. C'est-à-dire pour nit ñi xam ne ànd sàmm jikko yi amul jotu nekk ci ay polémique di diffamer nit ak di sosal nit. Ba fii ñuy wax, ànd sàmm jikko yi ŋaangu ci, ñeppiwu ci. Parce que nag dadul yëfu benn nit, du yëfu ñaari nit, te lépp lu muy wax da koy waxtaane ba ñu yëg ni lii ca war a génn, ñu génn ca. Waaye kàddu yi ma dégg ñu koy wax ci mbedd mi moom, amul lenn lu ci engagé ànd sàmm jikko yi de près ou de loin, dara jegewu ko ci wax.
Waaw, kon daal yow su ma la déggee tey jii, ba ma la invité ni la kaa ñu waxtaane li nga xam ne mooy sàmm jikko yi. Yéen ngay waxtaan ci mbirum sàmm jikko yi. Après nga daan si wax ci turu sàmm jikko yi attaqué nit, su boobaa mën nañoo wax waa sàmm jikko yi ñoom attaqué. Waaye bu fekkee nit koo xamante ni day ñëw di wax xalaatam ba ex dara mu wax, dañ jàpp ni kii wax ni xalaatam la wax, mais du waa sàmm jikko yi.
Man ci honnêteté, am na loo xam ne soo ma ko laajee ne ma lu ci kuréel gi wax, bu dee kuréel gi waxagu ci, man dama la war a wax ne la lii may wax sama kàdduy bopp la, du kàdduy kuréel gi, parce que waxagun ci. Mais bu fekkee lu ñu réglé woon la ba pare, ba wax ne kuréel gi position bii la am ci góor jigéen, wala position bii la am ci ndaw si, boo ma laajee dama ciy wax directement. Mais nag bu fekkee waxuñu ci, dama naan la ah, en tout cas man sama kàddu bopp lii la ci kuréel gi wax. Moo tax yooyu tamit ki nga xam ne moom moo représenté kuréel gi mooy xàmmee fi mu war a waxalee waxi boppam moom ak fi muy waxee waxi kuréel gi. Te yooyu jàpp naa ne benn dalaguñu ci nag.
Benn dalagu leen si. Bala maa génn si Mame Makhtar, bu ñu ko invité RFM, dañoo gis ni bi fi tubaab bi ñëwee di jàppale góor jigéen ñi, yéen radical bi ngeen amoon jëmale ko si président Macky Sall, ba mu waxee përeegum përeegut rek, loolu ëpp amagu fi, da ngeen ni ko loolu bëgguñoo dégg lool, dal ci kawam lu ne ngeen yàq ko ko. Mais bi Ousmane Sonko ñëwee wax loolu, da ngeen naan non, est-ce que noonu la ko waxee? Bi mu ko waxee nii, man dem naa sa paas ba, waaye nii laa fa gis texte ba nii. Nee na daal da ngeen see maanaam wane daal loo xamante ni maanaam ak wayafal seen liggéey bi la, ba tax na moom pour wayafal liggéey bi moo tax bokk na si tax mu génn pour mën a dem continuer liggéeyam, ndax yu ne ni yéen bàyyeeku ngeen, ndax yéen ak ñoo far.
Waaw, pour nit ñi xam ne bàyyeeku na ñoom déet, ñaanuñu ko Yàlla. Waaye ne régime bi def ni Macky Sall defoon ak ñun, loolu mooy dëgg, mooy ñun.
Nee nañ kàddooy Macky yaa kàdduy Sonko yi benn lañ. Pareeguñ pour mu am fi.
Pareeguñu pour ñu am fii ak fii, toléré nañ ko mu nekk polémique. Xam nga ñun nit ñi dañoo defe ne dañoo xëy rek di dal ci kaw président Macky Sall. Naan ko nangam, naan ko nangam. Mais ñun Bu ñu daan ñëw, dañuy indi ay preuve, indi ay texte, indi ay vidéo yoo xam ne dañ naan la processus bi mi ngi nii. Ñuy gis processus buy dox jëm ci genre, jëm ci sëñ Assane. Ñu xëy rek suñu carte d'identité yu ñu amoon ñun, nga am Babacar Sylla, doomu diw sàngam ak diw sàngam, dëkk Linguère, dëkk nangam, wax yépp yow sa filiation. Ñu xëy ñu ne ñu seen carte d'identité yi léegi dootul am ndey ak baay.
Waaw.
Te ñun loolu ñu gis ko France, ñu gis ne dafa am ñoo xam ne dañ ne parent ci boppam am yaay ak baay dafay déranger phénomène bu bees bi xew léegi, te mooy ak ngóor jigéen. Man ma ñëw takk góor, mënuñoo am doom, ma adopté benn liir mu nekk sama doom, liir boobu mënul am yaay. Léegi dañ koy defal parent un, parent deux, yaay ak baay dootu amati parce que kii mënut a nekk yaay. Ñu def parent un, parent deux, moo am France. Bi ñu yëgee ne nag loolu bu bëggee continuer, ku nekk parent un, parent deux, ñu ne ah kii kon kii góor jigéen a ko jur. Ki am yaay ak baay, ñu ne ah kii nit ku normal la. Ñu ne kon bu yàggee dañuy stigmatiser ñi amul baay ak yaay.
góor jigéen
Pour ñu bañ a xàmmee kenn, nañ éliminer yaay ak baay yu ñépp. Nga xam ne da nga naan Assane Mesere ne Babacar Sylla, kenn du xam ku leen jur, bu ñu leen adopté, bu ñu leen amee doom, na ñëpp yem. Loolu di processus bu leer, góor jigéen yi di ko doxal fu nekk ci àddina bi. Ñu dindi ko ci permis yi ñu am, war a avancer di dem. Indi le mot genre, dindi sexe. Sexe ñaar képp la ci Yàlla bind, mooy góor ak jigéen. Ñaari sexe moo am. Awra ku góor, awra ku jigéen. Léegi góor jigéen moom, Yàlla defal ko mu nekk góor, mu ne man sentiratuma nekk góor, damaa bëgg a nekk jigéen. Dem opérer boppam, dindi awraam, dindi góor ga carrément, dañ koy rocci léegi. Keneen ki fatt bu jigéenam, seet nu mu def ba di ànd ak jigéen di foog moom. Mais kooku soo ne ko yow góor nga, mu ne bëgguma nekk góor. Nga ne ko jigéen nga, bëggu la nekk jigéen. Nga ne genre la, mooy espèce loo xam ne du lu kenn xam. Léegi ñu commencé indi fu sexe nekkoon, ñu def fa genre. Genre daal mooy koo xam ne daal Yaay tànn.
góor wala jigéen.
Su ma bëggee nekk góor, su ma bëggee nekk jigéen, su ma bëggee nekk góor jigéen, su ma bëggee nekk lesbienne, ça dépend. C'est-à-dire loolu di processus yuy dox. Ñu di ko gis muy dugg ci école yi. Ñu def ci ay direction, mu nekk ci ministère yi, ba ñu créer ab ministère toftal ci genre. Mais ñu gis ne lii processus bu leer la.
Bu leer la.
Ñu commencé nag jóg wut pétition d'abord. Bi ñu amee pétition bi ne ñu koy jébbal nguur gi pour mu dimbali ñu ci. Pétition ba la Sénégalais yépp di signé. Taxagul ñu def benn manifestation. Dem jébbal leen ko, ñu lànk. Mais ñun ñu woote rassemblement parce que lii du yëfu benn nit, comme affaire de société la, na Sénégalais yi wane ne ñoom ñoo ko buggul. Ñu woo leen ñëpp taxaw place de l'Obélisque ne ñun d'accord ñu ci, pour nguur gi xam ne d'accord ñu ci. Moo tax léeg-léeg ma gis ñu vaar Sëñ Babacar Mboup, te duñ ko waar ci benn wax boo xam ne da daan wax ne ñun lii ñuy def sax président la ñuy dimbali. Parce que bu ko gaa yi la tegee pression pour bëgg mu légaliser lii ci ñi fi doon ñëw, mais ñun buñ ko wanee ne ko duñ ko bëgg, moom am na lay wax ne Sama population ko buggul.
waaw, sama population.
Kon ñun moom la ñuy dimbali. Waaye boobu wax kenn du ko répété waat, parce que bëgguñu wax ne Sëñ Babacar dafa ne ñun dañuy dimbali président. Parce que li leen gënal mooy nañ ko defal adversaire am. Obama bi muy ñëw, uniquement publiquement la taxaw ne moom li ko indi. Léegi nag maa ngi ñëw ci sa question bi laay tontu si nii, nga baal ma ci guddal. Obama dafa ñëw publiquement taxaw ne li ko indi mooy dafa bëgg ñu légaliser ngóor jigéen publiquement, mu leer.
Légaliser ko Sénégal.
Waaw, te ku ko légaliser dina la jàppale ba Macky Sall naan ko paree guñu. Bi mu ci jógee, defe naa premier ministre Canada ñëwaat waxaat même chose, nga xam ne lii moo ko indi. Mélenchon dafa ñëw nee na ci invité parti politique. Ci écho yi nu dégg, waxoon na ne affaire ngóor jigéen du ci wax. Parce que nee na déggoowu ci ak ñii fi nekk. Nee na ñii nee nañ ko ñoom loolu d'accorduñ ci, moom mu ne loolu lay défendre. Respecté leen tax na bu ñëwee du ci wax. Mu def discours am ba mu jeex, waxu ci. Ousmane Sonko jël kàddu wax ci moom. Ne d'accord nañ ci point yu bare, waaye bii d'accorduñ ci ak affaire soxna yu bare. D'accorduñ ci ñaar yooyu. Moom it mu defaat réplique.
Parce que mu jëlaat kàddu.
Waaw, mu jëlaat kàddu. Pour wane ne moom lii dama koo gëm. Mu ne man nag Lii ba tey duñ ci d'accord, ma respecté leen ko, mais man lii laa gëm parce que maay ki njëkk a déposé loi buy jéem a daganal mariage yu góor ak góor ca France. C'est-à-dire kon moom réplique la def.
Waaw, réplique. Kon bu Sonko waxutoon du si wax, ñi mu wax Sénégal.
Non, gëm naa ne du ci wax, mais Sonko xëy na li tax mu wax ci moom it, galgal bi la doon bañ mu dal ko.
Pour leeralaale nit ñi.
Parce que Mélenchon la veille mu wax ne boo gisee moom mu ñëw, moog ñii dañoo bokk combat. Dañoo bokk lu ñuy xeex. Kooku bu waxee loolu ba dem, àddina yëpp xam ni kii day xeexal góor jigéen. Yow boo waxul ne li ñu d'accord ñaar yi bokk ci, dañ naan ah, Mélenchon kat nee na woon yéen a d'accord ci lépp. Te weddi woo ko woon, te moom day xeexal góor jigéen, kon ci nga bokk. Moom it xëy na pour mu nekk en l'aise mu ne ah, Sénégalais yi dëgg la de, ñoo ko bokk, mais ñaar yi bokk ci. Kee répliqué waat wane na man nag lii dama ko gëm.
Waaw.
Léegi nag Sonko ne ko d'accord, même su fekkee da ngeen koy doxal foofu ca France, mais ñun fii moom duñ ko nangu. Mais nag am na fi tolérance. Mais ñun suñ conférence de presse bi ñu waxee dañ ne ñun du ñu tolérer góor jigéen. Mais yenn détails yi duñ ci dugg, maanaam détails yu organiser ay marche dugg fi sëñ bi dafa teel. Xam nga ñun lu ñu leen di xaaral. Ñu jaar fi ñu jaaroon ak ñoom. Ku ne xam ne ne réew mi toléré wuñu ngóor jigéen, ñun loolu amuñ ci benn problème. Waaye nguur gu nguuru 12 ans di teg ay action ñu koy gis, ak nguur gu def 2 mois te gisagoo acte bu mu teg, waxuma ay wax de. Acte bu mu teg nga yëg ne acte bii mën nañ ko firi. Au contrairement taxaw na fa wax wax juy wane ne lii duñ ko mas a nangu. Même su dee waxaat ne ne ñi ngi ko fi toléré. Toléré gi ci kan la? Ci ñoom la wala ci Sénégalais yi? Léegi nag ndax ñun li ñu daw 12 ans mën na tolloog loo xam ne ci 2 mois lañ koy def? Koo xam ne 2 mois la def, installé gul sax nguuram, ñu ne la rythme bi nga daan daw ci régime bi fi nekkoon 12 ans, Rythme boobu nga war a daw wala yow bàyyi nga ca la nga nekkoon, nga xam ne lii yëfu dof la.
Daw.
C'est-à-dire man dama gëm ne ab régime bu bees bu ñëwee, au moins mënoon nañ ko déglu 6 mois, ñu xool fan la jëm. Sëñ bi koo xam ne defagul sax déclaration politique générale am, maanaam waxugul Sénégal yi ne man ci tracé bii laa bëgg a jaar. Kooku da ngaa toll ci di ko noteel. Lu mu def nga noté, lu mu def nga noté, ba nga gis ne feuille de route bi lii la, nga jóg taxaw di wax. Waaye à 2 mois li ñu mën mooy bu waxee wax junu d'accordul, ñu génn suñu mémorandum, wax solution yi ci am, jébbal leen ko, def conférence de presse, jébbal ko askan wi, wax ci sunu position. Waaye comme am na ñoo xam ne dañ jàpp ne daanu président Macky Sall, Ànd Sàmm Jikko Yi da cee joué, duñ ñu ko baal. Mooy rôle ba ngeen defoon ba ñuy daanu, defaat leen ko tey tey ci saa si.
Fii ak ñi bañ a liggéey.
Ci 2 mois, loolu yëfu dof la. C'est-à-dire ñun xeexuñu xeexu politique. Xeex bi à vie la. Yàkkamti wuñ ci dara, ñu ngi leen di déglu, am yaakaar ne lii dana fi jóge bu soobee. Bon, pas mu jóge fi, mais loi bi dina antu.
Bala ñoo génn foofu, yéen bokk na ci ensemble ñi ngeen doon fal, li ñu doon campagne mooy mbiru góor jigéen. Woteel leen ñii ndax lii jóge fi. Biñ faloog léegi yaakaar naa ne déposé ngeen fa. Xëy na tontoogoo leen, da ngeen leen leeral. Ki nga xam ne mooy Amy Ndiaye ñii bi déposé waat na ko. Waaye boobaak léegi dégguñu ngeen tàcc ko, dégguñu ngeen remercier ko. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñëw na moom déposé waatal leen. Waaye boobu ba léegi dégguñu ngeen tàcc ko, dégguñu ngeen remercier ko. Lu tax loolu?
Ah, lu tax ñun biñ dugalee ñoom tàcc wun ñu de. Amy Ndiaye ñii bi biñ dugalee suñ loi bi, lu mu ci wax? Waxu ci dara, da cee maandu. Ah, ñu maandu ci bosam. Moom dafa maandu woon ci suñ bos, ñun xamuñu lu tax mu dugal ko. Moom xëy na nee na xamul woon lu tax ñu dugal ko. Waa sëñ bi, maandu googu nan ñu ko may ñun tamit. Amy Ndiaye ñii bi gis na fa ab loi. Cheikh Bara Dolly gis na fa loi. Ñu ne ko fa tegg, dem wuti seeni loi bopp, maandu ci suñu loi ba. Ñoom it buñ dugalee duñ leen toog di leen déglu rek. Bu jàllee nag ñu ne alhamdulilah, seenub loi bu jàllee alhamdulilah. Waaye nag bu jàllul sañ nañoo toog di leen déglu.
Kon am na bu fa nekk noonu tëdd.
Ñetti loi nga fa.
Ah, kon ñii lu tax ñuy dugalaat?
Moo lay won ne ñun moo tax ñu war cee teey, parce que ñun lan moo tax Amy Ndiaye ñii bi bokk Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo rejeté loi bi. Benn législature bu bees amaat, ñu dugalaat ko, ñu rejeté waat ko ñaar, ñoom ñu daanu. Mu dem tëggab loi am, ñëw dugal ko ne damay xeex góor jigéen, te biñ koy xeex mi ngi fi, mosoo ko ci dégg mu ŋàng. Loi ba nag keroog ba mu ne déposé naa ko, laa ne ko tàgguwoo say mbokk de. Tàgguwul ay mbokkam de. Bu dee Cheikh Bara Dolly moom xam naa la tax mu def ko.
Kooku moom yàgg na leen a jàppale moom, mbirum góor jigéen da ko mas a ñor moom pour xeex ko.
Déedéet. mbiru góor jigéen mësu koo ñor.
Naka jekk, Ah, saa bu ngeen masaan àgg moo leen ànd ak yéen yóbbu leen si
Bara Dolly li mu wax leer na. Abdou Mbacké la wax sax, Bara Dolly li mu wax ak a leer, nee na moom politique ko ci dugaloon.
Dañu amoon na fi, waaye ñun ñu ko doon wax ñëpp dañ doon politique donc.
Jeex na. Kon kay mbiru xeex bi ñoru ko. Moom xeex góor jigéen mosu ko ñor. Moom nee na politique moo ko ci dugaloon. Ñun nag xeex góor jigéen moo nu ñoroon. Ku ñëw wàlli si ci te amoo yéenu ju sell, sa affaire la. Loolu du ñu yàqal de. Gis nga l'islam bi Yàlla woote, yenent woote ko, am na ñu ci dugg te dëgg indiwu leen ci. Ay caaxaana leen indi ci diine ci. Mais est-ce que da nga leen wax génne leen ci l'islam? Déedéet. Waaye képp ku ci caaxaan indi di nga feeñ. Parce que nee na moom bon dama cee dugg, maa ngi wax président Diomaye bu mu dugg ci lii, parce que ñun ñoo ko doon def te politique dong ñu ci dugal. Waaye léegi tey mu dem di dugal loi bi moom. Loolu nan la tudd lu dul wut buzz?
Loolu nan la tudd lu dul wut buzz? Mais fi mu nekk nii ñu bëri waa APR ñeeg ñenn ñi ñu ngi naan dem leen ngeen dugalaat loi bi, bu ngeen ko dugalee dina jàll, ndax waa APR pare nañ pour wote ko. Kon est-ce que du ngeen essayé waat dem dugal ba xam?
Déet, APR kay bi gën a yomb mooy bi Ami Ndiaye ñii bi. Comme Ami Ndiaye dugal na léegi kay ñoom nan jàppale Ami Ndiaye. Ñun ñi ngi leen di déglu. Wallahi Ami Ndiaye bosam bu jàllee ñu ne alhamdulilah rabbil alamin. Baara dolli bésam bu jàllee ñu ne alhamdulilah rabbil alamin. Lenn rek la ñuy ñaan mooy texte ya Yàlla na jaar yoon. Donte texte yi ñu ci jot a gis bare na lool loo xam ne mel ni ne dañ koo kuppatee ci suñ loi bi dugal ko. Am nañ ciy capture, waaye bare na lool luñ kuppatee ci suñ loi bi indi.
Dugal ko ci.
Léegi nag loolu même bu jàlloon te di tere ak ngóor jigéen, ñun d'accord nañ, amu ci benn problème. Ñun duñu député, yoruñu bureau assemblée. Ñoom ñoo yore lépp. Ñun lenn dong la ñu mën, toog di leen déglu, bu jàlloo ñu ne bravo. Waaye sama problème mooy dama ragal ne du jàll.
Du jàll.
Parce que ñoo ko yore te gëw ma ne danañ ko jàllale.
Am na solo foofu ba tey. Bala ma koo génn, kii nga xamante ni mooy sunu kilifa gi di imaam Lamine Sall bu Louga. Nee na am na loi boo xam ne mi ngi fi.
Waaw.
Te dëppoo na ak l'islam bokk. Dëppoo na, am na bu si dëppoo ak l'islam. Nee na est-ce que mënuñoo sukkandiku ci boobu te bàyyi yee nga xamante ni dëppoowut ak l'islam, tey dañuy tëj maam nga jàpp ab góor jigéen dugal si kaso bi, jàpp dugal si kaso bi, ñu fay fekk ay góor defin ay ma xam ne ay góor jigéen lay créer loolu, au lieu que mu raxas góor jigéen, mais day créer ay góor jigéen. Mu ni moom li mu ànd mooy buñ jàppee kenn yóbbu ko këram, takkal ko baraasa, ñu daal di koy tàpp. Tàpp leen góor jigéen bu ñu jàpp tàpp ko, bu boobaa mën naa dakkal góor jigéen. Mais lii ngeen bëgg xeex yéen ak lii ngeen di wax dafa mel ne daa xamu leen ko wala maîtriser wu leen ko.
Àndul ci dara. Àndul ci dara. Waxi bakkanam dong lay wax.
Déedéet.
Àndul ci dara. Xam naa li ma la wax de sëriñ, ñun du ñu ay xale nag. Gis nga xale, xale du at, xale am xel la. Maanaam léegi lii mu ànd nii, lii mu wax ne moom ci la ànd.
Tàpp bi waaw.
Lan moo ko teree def loi yóbbu ko? Moom nee na solution moo gën. Lan moo ko teree defub loi? 3 at a ngi nii mu koy yuuxu. Ñun li ñuy wax ba mu dëggoo ci ñun, dañoo wut ay boroomi xam-xam yu xam ci wàllu loi lu wér, ñu bind texte yu leer, dem déposé ji ko. Li muy wax bu dee wér ne na ko bind yóbbu ko. Bis bu àndee ci li muy wax, li muy wax bu lii di génnee ci làmmiñ wi, bis bu dëggoo ci xol bi, ci lii di ko jëfe, dana bindub loi yóbbu. Waaye toog rek naan man li ma proposé moo gën, mooy nañ tàpp góor jigéen képp ca nga yam ay waxi kese. Sëñ bi wax jompul mbuus. Xam nga man Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo am problème mu nit. Maanaam Assane Mesere neexu leen. Sëñ Adama Mbuub nee na ma am na ñoo xam ne bu ci sonn, gis nga ànd sàmm jikko yi tey comme genre góor gi.
Non, imaam moom nee na sàmm jikko yi ay caaxaan la, ku seen kuréel googu moom.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Yéen moom da ngeen a war a nu ngeen def.
Adama Mbuub am na ñoo xam ne Mu ne ma xam nga ñii lu tax waruñ ci sonn. Mu ne ma gis nga bu ànd sàmm jikko yu xëyoon ne Kaaba gaa nga Màkka.
Waaw.
Mu ne dana xëy ne nekkul Màkka. Nekkul Màkka parce que sàmm jikko yi am ñoo xam ne problème mu nit la ñuy am. Maanaam yow yaa leen dul neex. Boo waxoon dëgg sax dëgg ko dootu leen neex ba faaw. Waaye xam nga ne sëriñ bi nañu waxante dëgg. Kan moo lay may nga taxaw naan nañu jàpp góor jigéen tàpp ko tëj ko ci kaso? Loolu ban texte? Fii ay kitaabin, fii ay kitaabin ci sharia fan nga jàng ñu ne nañ tàpp góor jigéen? Ci koo xam ne nee na sharia lay wax de.
Waaw.
Léegi mu ne nañ tàpp góor jigéen. Fii ay kitaabin la ko gis? Ban téere moo indi ne góor jigéen nañ ko tàpp ba pare tëj ko kaso?
Pour dakkal ko rek.
Ah, léegi mu loolu moom mu nàmp ko cim xelam. Ba pare ne kenn du xalaat.
Ah, mais nee nag ay góor nga jël leen boole leen si bennum néeg, rawatina nga jàpp ko góor jigéen, loolu da nga koy yokk góor jigéen, da ngay dooleel góor jigéen foofu.
Moom moo ko wax de, moo ne loi bi fi nekk dëppoo na ak sharia.
Waaw. Waaw.
Nee na loi bi nee na góor jigéen mën nañ koo tëj 1 an ba 5 ans kaso.
Waaw. Waaw.
Mu ne loi boobu baax na, moo gën li ñu proposé ñun.
Waaw.
Loi bii tëj kaso fii ci réew mi góor jigéen benn at. Nee na loi boobu baax na te dëppoo na ak sharia.
Waaw. Waaw.
Même nit kooku moo ne góor jigéen kenn waru koo tëj ci kaso parce que day yokk góor jigéen, waaye baax na.
Lii yow, lii nan la ko nit mën a déggee? Xanaa man dama jàppoon na sax man sooy wax wax ju ñàkk ànd mën nga ko waxee fii tey, bu subaa boo waxaatee mu wuute. Waaye xoolal ci benn minute nga ne loi bi fi nekk moo dëppook charia, moo baax, parce que un an la wax, te waa Sàmm Jikko Yi 10 ans la ñu wax. 10 ans mu ne amul ci benn téere, te wax naa la léegi nee na tàpp te tàpp amul ci benn téere. Te mi ngi koy wax te nee na ñun bu ñu wax lu newul ci téere. Léegi nee na loi un an bi baax na, dëppoo na ak benn ci ngiri l'islam yi, tëj kaso un an baax na. Waaye nee na góor jigéen nuñ koy tëjee ci kaso, kon moom weddi na charia.
Waaw, ne góor jigéen bu ñu ko tëjee ci kaso da ngay yokk ay.
Day yokk góor jigéen. Ah, kon lu tax mu ne baax na? Gis nga paradoxe yii, dara waralu ko lu dul di demee sa xol ak di wax ci ay personnes au lieu nga wax ci texte. Man dama jàpp ni ngóor jigéen bu ñu koy xeex, même ñi koy xeex bu ñu juumee, soo amee sa solution da nga koy joxe, mais du attaquer leen. Du attaquer leen. Su dee dafa am problème ak kenn ci ñun wala ñi ko jiitee, loolu beneen affaire la. Mais xeexum ngóor jigéen, yow sa grain de sel bi nga ci am, bind ko. Ami Njaay ñi bi mu amee xalaatam da koo bind yóbbu loi bi. Cheikh Bara Dolly, li may ñàkk ànd ak moom ci position bi mu wax ne politique a tax mu def ko yépp, au moins daa bindub loi yóbbu ko, na bindub loi yóbbu. Parce que gëmu ko.
Parce que gëmu ko. Waaw, moom beneen bi yéen ku demee ni imaam moo jiite woon kuréel gi laataa ngay ñëw yow. Ngeen dem seeti kilifa yi diine yi, borom xam-xam yi, waxtaan ak ñoom, te moom it muy kilifa diine gu mag am xam-xam. Ndax dem ngeen sa moom ne ko lii lañ bëgg a taxawal, ak it yéen ndax yéen a ngi koy laaj xalaat ci li ngeen di def?
Babacar Mbuub dem na fa.
Ah, dem na fa.
Dem na fa toog ak moom, wax ko combat bi, mu yónnee fa ndawam imaam Aline Badara, mu nga Louga, te incha Allah Louga la set bi sax fa leen jëm, ña ngay planté ji. Sëñ bi, ñun dañoo newul ci ay caaxaan.
Kon luy problème bi seen diggante ak moom?
Waaw, xam nga nag nit moom bu amee boppam problème, ñëpp lay mujj am ak problème, parce que yow da ngay tooñ sa bopp, jàpp ne nit ñi la tooñ. Moom laa la wax, am ñoo xam ne dañuy am problème mu nit, waaye problème bu buñ ko seetee ba ci biir ci ñoom lu juddoo, lu leen déranger dafa yomb. Daa am ñoo xam ne nit da leen di déranger. Mën na am problème mu daraja, mën nga am problème mu siiw, mën nga am problème mu lu nekk. Am na yooyu bu fëlee déranger la nga tëbu ko, te Yàlla seede ne wallahi jot googu ñun amuñu. Xanaa xamoo moom, wallahi ñun bu ñu sañoon duñ wax ci moom, parce que Assane amuñ jot. Gis nga xeex bi ñuy def ci wàllu góor jigéen, ñun lii du suñu mission dëggantaan. Wallahi jot gi amuñu ko. Maanaam ñun waxuñu ci biti sàmm jikko, sàmm jikko, sàmm jikko, sàmm jikko, ñi ci ne ay responsable ak imam dong ca nekk. Sëñ bi, ñun ay jàngalekat lañ. Man daara laa yor di jàngale ni ci jàkka ya ak ca jumaa ya. Maanaam man sàmm jikko yii ci terrain bi mooy li éphémère ci li may def. Lay defar nit maa nga ca, te mooy di jàngal nit, di ko yar. Bés bu Yàlla sàkk yaa ngi ci jumaa ji di jubbanti nit ñi. Man loolu su ma neexoon ma ne doy na ma ci sàmm jikko ca ruq ba ma nekk. Waaye su ma gisee la may def ci ruq ba, ca jàkka ja, ca daara ja, am ñu koy def ci public bi, ma ñëw jàpp ca mu wéy. Su ma ci gisul sama bopp, ma dellu ci sama ruq di defar. Moom su doon Yàllaa ko yëkkati noonu lay defee. Man toujours ma wax ko ne moom nawleem ya ña nga ca der ya toog di defari nit, ñoom ñu nekk fii di xeex kuy xeex góor jigéen. C'est-à-dire man loolu ruslu gi mu ruslu moo ma yéem man. Wallahi man su ma demoon ba gis ne ñii di xeex góor jigéen dem naa ba déggootuma ak ñoom ci gis-gis, man du ma leen xeex, damay tam toog jàpp sama njàmbur, seet sama méthode xeex, ma xeexee leen ko, mais du ma leen néewal doole, parce que jàpp naa ne au moins dana am tuuti lu ñu wàññi ci rythme mbon gi. Même bu doon 1% la ñuy laal ci mbon gi, am na tuuti luñ ci mën a wàññi. Te ko gis de dëkk bi nii muy doxee, sëriñ bi, combat de valeur yii association yi di ko mëne, mais ñooñu buñ ko mënewul, kan moo koy mëne? Parce que parti politique yi ay parti politique lañu. Seen parti moo leen ñor. Foog mu am ñu des ci dëkk bi di défendre ay valeur. Ñiy def lu bon di xaw a am tuuti lu ñuy tiit, ñooñu bu fekkee yaa ngi leen di fakkasal, di leen téqatal, di leen jiiñ lu nekk pour décrédibiliser leen, pour bu leen kenn gëmati, yow loo bëggati? C'est-à-dire ñu ne góor jigéen daal bu ko kenn tëj kaso, parce que boo ko tëjee kaso day yokk ngóor jigéen. Xam nga loolu mooy caaxaan yi nga xamante ne fa la lépp nekk. Góor jigéen bis bu ñu demee ba yëg ne loi bii di sanctionné nii lay defee góor jigéen, yow da nga defee ne du ñu jël ay matukaay yu góor jigéen mën a nekkee ci kaso. Mais nit ñi dañuy jàpp reykatu nit. Ki nu jàpp fan yi nu mu tudd, dof nay. Dof nay, xam nga ne agresseur la.
Waaw.
Jël paaka tiim nit di buddati di jam. Moom tax ma ngi ca kaso ba.
Te ay nit la fa nekk.
Ay nit la fa fekkal.
Te du leen jam.
Te du leen jam, parce que buy dugg danañ jël matukaay yépp ba du fa mën a rey nit. Góor jigéen, sëriñ bi, boo demee ba du ko dugal ci kaso, da nga jël matukaay yépp Loolu la ñuy tuddee ay mesures d'accompagnement. Mais loolu ay détails la, loolu kenn du ko bindaale ci loi. Mooy kiy tabax kaso bi mooy xam kaso bi ñi fi war a dugg nan nga war a def ba li nga leen jàppee ci mbedd mi duñ ko mën a defaat ci biir. Mais loolu da nga ko bind ci ab loi mu ne fàng, loi bi toll ni ab téere bu kenn xamul. Xanaa alquran sax du gérer détail. Les grandes lignes ngay def. Mesure d'accompagnement yi nag bu ñu paree ci lañ koy retirer. Ku ne xam ne kaso yi nii mu mel na fa nit ñi di dëkkee, doo ko gis ci kaw loi bi mu ne dang. Waaye soo demoon ci garde pénitentiaire yi, ñoom ñu won la ni ñuy gérer prisonniers yi nga xam ne ñii ay délinquants lañ, ñii ay jigéen lañ, ñii ay góor lañ. Moo tax am na jigéen ñu ñuy tëj kaso.
Waaw.
Waaye léegi yow tey ci misaal boo toogoon rek dégg ñu ne jigéen gu def nangam kaso nga jëm, góor gu def nangam kaso nga jëm, ñu ne ah waaw yow jigéen nga jàpp dugal kaso, góor nga jàpp dugal kaso, xanaa mooy dem leen njaaloo ji.
Nga dëgg de.
Waa kaso bi xanaa pare nañ ba xam ne boo jàppee jigéen fee la war a dem.
Waay.
Soo jàppee góor fee la war a dem. Mais loolu duñ ko détaillé ci loi yi, dañ naan rek peine bi, délit bi ku ko def, lii mooy sa dal. Bu ko góor jegewee dañ koy dal, bu ko jigéen defee dañ koy dal. Nekk fa di expliquer nag naan waaw waaye nag jigéen gi moom buñ ko jàppee sax maa ngi dalal seen xel fee lañ koy yóbbu. Yooyu détail du lu ñuy waxtaanee ci mbedd, ña ko xam jàng ko di gérer dañ koy def. Ñi nga xam ne li leen alimenté mooy problème sàmm jikko yi ñooy sulli débat yu mel nii. Ay boo ko tëjee ci kaso mu yokk ngóor jigéen, ana mesure d'accompagnement. Ñaareel bi ci des, sëñ bi, loi yi ñi ko bind nag sëñ bi duñu ay caaxaankat.
Du ay caaxaankat.
Ndiack Fall ku ko xam ci wàllu constitution di borom xam-xam, bokk ci professeur yi gën a mag fii ci wàllu loi, moo bind suñ loi bi ñun. Pour ñoom ñu noppalu. Am na ñoo xam ne loi bi li tax ànduñu ci dañ jàpp ne Babacar Mbuubu ko bind.
Sëriñu daara yee ko bind.
Waaw, ñi jàpp ne Oustaz Makhtar ko bind, ñi jàpp ne Babacar Sylla ko bind, ñu ne ñii ay ngaaka lañ, xamuñu dara. Ñun binduñu loi, ñun xamuñu nu ñuy bindee loi. Professeur Ndiack Fall kenn sañu koo wax dara ci wàllu constitution. Ñun ñooñu lañ dem seeti ne leen lii lañ bëgg. Moo tax ñuy jéem a vaar Babacar Mbuub naan lii la waxoon wax li, mais bu ñëwee ñoom ñoo lay orienté ne la loi yi nii la tëddee, nii la ñuy tëggee loi, lii moo dëppook article nangam ak nangam ak nangam. Ñun ñu def nii suñuy loxo. Mi ngi mel ni bi ñu ñëwee di voté loi, est-ce que ñun ñoo voté loi bi? Montant ñun dañ dem yóbbu leen loi bi jox ko député. Ñun mënuñoo déposer loi, te montant dañ naan ànd sàmm jikko yi déposé na loi ba.
Waaw.
Ànd sàmm jikko yi mënut a déposer loi.
Déposé.
Mamadou Lamine Diallo moo ko déposé ak ñi mu àndal.
Mamadou Lamine Diallo bu tekki.
Voilà, bu tekki moo ko déposé. Mais ñun nag ñoo defar loi bi, ñoo ko defarlu. Bi ci professeurs yi paree ñu jox ko député yi, député yi dugal ko. Mais dañ naan ànd sàmm jikko yi dugal na loi ba. Amy Ndiaye ñii bi li wér mooy loi ba tëggulu ko boppam, bu dee jaar na yoon. Ay juriste lay waxal. Ñu defaral ko parce que boo jàngul loolu mënoo ko tëgg. Pour ñoom ñu noppalu, xam ne loi bi ñu ko defar duñ ay cuune, te constitution bi la ñu teg, code pénal bi ñu teg ko, xool loi yi ni mu war a tëddeeg yépp, ñu génn article yi, génne lépp teg ko. Gis nga lii ñii di taxawaalu nii di wax ci mbedd mi naan article 319 dëppoowul ak moom, ñoom ñoo la gën a xam ne ci ay caaxaan képp la ñu nekk. Mosoo dégg kenn ku nekk assemblée liir loi bi duut ci baaraam. Xam nga lu ñuy wax? Loi bi am na fi ba pare. Waaye loi bi kenn mënu cee dindi virgule ne niñ ko defee kenn mënu ko laal. Mais lan la ñuy wax? Non, article 319 tere na ngóor jigéen, te président Macky Sall nee na fii ak mi ngi fi du am. Loolu mooy seen lay. Mais mosoo dégg kenn ku génn na la ñoom loi bi ni ñu ko bindee baaxul, parce que article tel ak tel jaarul yoon. Ñoom xam nañ ne ñi ko bind ay juriste lañu, ay boroomi xam-xam lañu. Nañu noppalu, ñun binduñu loi bi, ñun ñooy seen problème te binduñu ko.
Binduñu ko. Kon foofu leer na.
Dañ koo Bindulu.
Ñu xam loolu. Kon jàpp ngeen ni ñii binduñu ko, waaye nag ñoo yore ndigal li, ñoo jëf-jëf jéeg yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di continuer di ànd ak moom si émission bu mag bii. Ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, si yéen la bokkoon. Léegi mi ngi si gouvernement bi, ma nga palais. Mais gis na ni palais bi moom mënut a ñàkk jàkk wala boog jumaa. Wax na ko président Diomaye, te fu ne nii daal daanaka daal xam naa ne président Diomaye nangoo nañ fa def jàkk jumaa ju mag. Voilà, bu ko defee ñu fay jullee ñoom ñëpp, ñoo ñoom jumaa yi. Xam naa bu keneen ñëwaatee moom, bu fekkee amul du nitu diine, xanaa dañ koy jéem a dindiwaat rek ba keneen ñëwaat wala.
Ah déedéet, dafa am fulla rek. Dafa am fulla rek. Nit ku nekk fu mu nekk la mu gëm na fa feeñ. Waaw.
Bu dee loo moom wala.
Loo moom. Maanaam
comme yow ñu jox la ñëw si télé bi nga def fi émission, boo noppee dem ñibbi, bu ëllëgee Assane day ñëw nga daal di yow diggante ba nga fi nekkee nga ne mën naa
Télé bii de yow xam nga ne bu ma fi ñëwee tey ba julli jot, dama naan la jox ma sijaada ma julli.
Xam naa ko, dama ni.
Ah, lu tax ma di fi julli nag?
Waaw, dama ni.
Waaw.
Xam nga boo ñëwee bu julli jotee am nga foo jullee, waaye da nga ne diggante bii ma fi nekk.
Waaw.
Naa fi tabax lii pour ab wërmbal boo xam ne fi laay jullee.
Waaw, non, xam nga.
Léegi man bu ma ñëwee julliwu ma, ma war koo dajjiti.
Déedéet, doo ko dajji. Xam nga tax doo ko dajji?
Palais, terrain ma nga fa, terrain.
Terrain.
Ah.
Bu mag.
Waaw, bu ñuy defee sport.
Mën naa jël église.
Salle de sport a nga fa.
Jàkka ak église.
Basket ak football, loo bëgg ma nga ca palais ba. C'est-à-dire man lu tax affaire bi nekk problème moo ma jaaxal mooy.
Détail la de.
Non, du détail.
Dama ne ñu ngi si penc, gaa yaa ngi ci détail de.
Benn président bu nekkul jullit moom la ñu mës a am ci réew mi. Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, Diomaye Faye, ñii ñëpp ay jullit lañu. C'est-à-dire ñii boo boolee seeni mandat, xam nga ñaata? Abdou Diouf def na 20 ans, Laye Wade def 12 ans, Macky Sall def 12 ans, boo ko boolee muy 42 ans. Président Diomaye na, c'est-à-dire presque 50 ans yoo xam ne palais bi ay jullit ñoo ko géré, ñu ne amuñu jàkk. Te man sama problème, boo demee hôpital Dantec fekk fa jàkk. Deful problème. Nga dem hôpital principal.
Am na jàkk.
Fekk fa jàkk. Principal mi ngi am jàkk te mi ngi ci wetu palais bi kat. Jàkk ji bu noddee palais da koy dégg. Hôpital Fann.
Principal ko moom ab jullit moomu.
Hôpital principal ka non, hôpitalu état bi la.
Ah, état bee ko moom. Sénégal, mbirum Sénégal la.
Waaw, hôpital la depuis colon bi yàgg na fi, daanaka militaires yi ñoo ko daan jël di ko gérer. Hôpital Fann am na jàkk. Néew na hôpital booy dem ci Sénégal te amul jàkk. Lii yu bare bare foofa dem danañ fa def benn barab boo xam ne pour ku bëgg julli nga julli fa. Mais palais buñ fa defoon Lool.
Kon daal palais yenu na maanaa. Mu am jàkk.
Su neexee président moom ci boppam, ña fa nekkul ay jullit nekk catholique, mu tabaxal leen seen benn Waaw, bu ndaw boo xam ne bu dimanche ña nekk ca palais ba nekk catholique, mais ñu dem foofu def seeni prière.
Comme ministre de l'intérieur bi. Léegi ñu gëmu dara, lu ñu leen di defaral ñoom foofu?
Ñi gëmul dara, comme gëmuñ dara, ñu bañ a am dara. Ah, ku gëmul dara looy doyee dara? Ñi gëm dara ñu defar leen dara. C'est-à-dire affaire bi c'est très facile, voilà. Non sëñ bi, ku gëmul dara munoo am dara, mais ñi gëm dara ñu defaral leen dara ba la ñu gëm, bu ñu demee ñu mën koo exprimer foofu. Man jàpp naa ne loolu warul woon nekk benn débat ndax.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Cheikh Omar Diagne nekk foofu sa palais ba. Macha Allah, wax dëgg Yàlla lim fa mébét lu baax la, te yaakaar naa lislaam du ko ci mere. Te ñooñu lislaam it duñ ko ci mere, ndax lu am solo la. Kon ñu ngi koy gërëm si loolu yi bu baax a baax. Xam naa dañuy continuer waxtaan wi, ndax ànd sàmm jikko yi, ni nga ko waxee, mën nañ leen a nangul ak kuréel ngeen, te booy wax si wàllum politique it yow doo wax si turu sàmm jikko yi. Waaye yéen dañoo gis ni yéen si nit ñi, ñi si ëpp si yéen politique bu metti ngeen nekkee, mais yow nag yaa si ëpp doole, ndax yow tey jii su bëggaan génnee wax xalaatam nga diri yat wi wàcc mu dal, su Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly waxee xalaatam nga génne yat wi mu daal di dal. Su opposition bi daal fi mu nekk nii, ñii di opposé wu, ku si wax rek yat wi génn. Lan moo tax yat wi di génn? Mënoo nag denc yat wi nag.
Waaw, xam nga nit ñi ñooy gisee noonu. Man waxoon naa ko fii ci benn émission bu ma ñëwoon, defe naa Takku Show. Est-ce que du champs boo ma dal loon, xaw ma saa njoogu. Sina Omar ibn Khattab. Mu ne ma li nga ciy wax ci politique, man politique du ma ci wax, dañ may laaj.
Waaw.
Xam nga bi ñu toogee, yow boo ma laajoon ci guy gi, may wax ci daqaar gi.
Waaw.
C'est-à-dire bu ñëwee ne ma loo gis ci kàddu yi Ousmane Sonko wax.
Waaw.
Mais sëñ bi du ma ko fa bàyyi naan Khalifa Sall li mu wax. Soo ne ma kàddu yi Bougane wax, loo ci xam? Soo ne ma kàddu yi Barthélémy Dias wax, loo ci xam? Ci loolu laay tontu. Man seetal émission yépp ni muy doxee, damay toog ñu ne ma xew-xew bi xew day, loo ci xalaat? Ma ne man de lii nii laa ci xalaat. Te man nag du ma bokk ci ñiy sànni xeer ab opposant wala pouvoir, déedéet, mais dama ciy joxe sama xalaat. Man bañ naa ko ba dama naan la man de.
Mais xalaat bi sànni xeer lay doon, ndax xalaat bi Ki nga koy wax bu ko déggee du kontaan, du am du ko neex.
sànni xeer. Yow mosoo gis ma sànni xeer Bougane, parce que amu ci benn intérêt, parce que Bougane li ma wax.
Vidéo bi ma jàll bu yàggut de.
Wala déglul bu baax li ma ci wax. Dama ne Bougane su ma ko doon xelal.
Waaw.
Su ma ko doon xelal, dama naan ko na wàññi politique te gérer ay affaire am. Moom du politicien, homme d'affaires la, day liggéey. Politique da koy yàqal rek. Ma ne ko ñii di politique tey, genre Ousmane Sonko gi, xale yi ñooy dajale xaalis jox leen. Su ma ne xale sax ñu baal ma, duñu xale. Dañ koo tàmm rek di wax, maanaam ay nit, ay militant am ñooy dajale xaalis jox ko, di ko jëndal oto, di ko luy, di ko defal lépp. Bougane nag mooy jël oto, mooy def carburant, te moom ay société la yor. Te société yooyu yu ci bëri daanu nañu. Ay jooni jooni am na beneen bu mu, c'est-à-dire moom li ko politique yàqal Fooguma politique defal ko.
Mën ko ko defaral, wax nga dëgg.
Ma ne moom na gérer ay bien wam.
Lim si ñàkk kenn xamul.
Yàlla xam na ko, mais nit ñi dañuy gis sa benn photo mu ànd ak moom. Au lieu ñu ubbi vidéo bi déglu ko attentivement, ñu ñëw àttale rek ni eh nee na Bougane nangam. Non.
Fekk na conseil la.
Dama koo conseil ne su ma sañoon na toppatoo ay bien balaa fayit. Politique bi lim ciy am du bëri. Ñaareel bi ci des, ñii dañuy door a toog. Moom na jël temps am lijjantiwaale société yi, bàyyi leen ñuy dérouler. Mu xool faay yi mu def ci liggéeyam. Parce que nag ma wax ne ki mu gënoon a wóolu ci njabootam, muy soxnaam, la dénkoon société bii di D-Média. Kooku xëy génn àddina. Est-ce que boobaak léegi Bougane am na fi ku ko jegee noonu? Nga xam ne alalu Bougane bu yàqoo alala ma yàqu. Ndax amaat na ku mel noonu? Wóoruma, foogaguma ko. Bougane war a taxaw nag gérer alalam jooju, bëgg dugg ci terrain politique bii, ànd ak gars yi jëm 5 ans. Wallaay day yàq société. C'est-à-dire man loolu ak ñeewanti sax laa ci am. Au contraire, ni ñu gisee jàpp ne dama koy dal, man du ma dal politicien. Dëgg la nag, régime bi fi nekkoon daanaa wax li ma naqari, ne man lii d'accorduma ci. Mais man damaa jàpp ne gis nga réew mi day bokk ci lii tax mu baax. Pouvoir bu fi toog amal ay opposants yu lay opposé. Mais nag opposition bi tamit ñu xam ni ñuy opposé, maanaam opposition ba yépp mu yem ci wax, mu bañ a am saaga, bañ a am xaste. Mais man am naa yaakaar ne mën na defaruwaat ba ca kanam. Heure bii pour man du heure politique. C'est dëgg-dëgg. Man dama jàpp ne nguur gu bees bu ñu ko falee, nañ ko bàyyi mu dérouler. Ku nekk dem ca la nga nekkoon, ñu may ko tuuti fii ak 6 mois wala sax lu ko jege mbaa ba un an, ñu commencé na xool nag li mu jot a passé. Mais un mois, 2 mois, sëñ bi, ñu tàmbali politique jëm 5 ans, pour man loolu dafa bare. Mais du ku ñuy dal ci kawam. Parce que wax dëgg Yàlla amuñu benn problème ak moom, ak ñeneen ñu dul moom sax. Man mosuma am problème ak benn politicien. Am naa sama xalaat nag boo xam ne su ma gisee nga teg ay action, ma wax ci sama xalaat.
Am na solo. Imam de Grand Mosquée bu xóoti.
Non, wax naa ci kay.
Voilà, léegi xam nga moom dafa am, dafa nekk si jàkka, seen jàkka boobu.
Waaw.
Te xam nga ne baat boobu mu wax du baat boo xamante ni Sénégal xamuñu ko. Gis naa fi jàkkay murit.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay tijaan.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay saraxulle.
Waaw.
Gis naa fi jàkkay laayeen. Moom seen jàkka jooju mu ni sama suñ jàkk, sama suñ jàkka ji yaa ngi fiy ñëw te seet si wooñu. Léegi gars yi bëgg ko def problème. Yow bi nga ñëwee, est-ce que mënoon leeral gars yi ne lii du problème? Li mu wax nii lu mën a nekk la, expliquer nit ñi pour ñu gën a, mais yow daa mel ne da ngaa ñëw rek xaw ko xëcc moom it rocci rocci yar wi daa imaam mi ah aca
loolu. Yow Assane, benn nga bëgg émission bi neex. Moo tax nga defee nii.
Damay Damay laaj.
Mais dag maa bëgg a tënc, mais man Imam Samb du ma kuy dal ci kawam. Mais wax naa ci te ki ma ci waxal bi ma ko waxee dama ne ko Imam Samb nit ku baax la. Yàlla xam na ko, parce que lu tax man dama koo xam personnellement avant may ñëw ci kàddu yi mu wax. En tant que nit ki, Imam Alioune Moussa Samb, boo ko fréquenté, li ngay yëg mooy nit ku oyof, nit ku baax, wallahi nit ku jub. Dem naa ba këram. Suñu pétition yii ñuy def ci affaire góor jigéen, bi ñuy dem këram pour mu signer, maa ko yóbbu ji woon ànd ak ñoom bàcc sil la. Bi ñu demee Fépp lañ dem, ñun bàyyiwuñ kenn.
Kon dem ngeen fépp.
Moo tax affaire bi du suñu yëf. Bon, parenthèse. Bi ñu demee, wallahi dalal gi mu ñu dalal ak oyof gi mu ñu won ak ni mu ñu ubbilee boppam ak lu bëri lu ñu xam ci moom loo xam ne. Moo tax daal juger nit à distance. Non, baaxul. Bare na luñ foog ne noonu la mel, melul noonu. Man jàpp naa ne nit ku baax la, Yàlla xéewale na ko tamit. Jumaa jee ma nekk ci cité ba. Bon, am na fay mbokk yoo xam ne Waaw, am na takk yoo xam ne bi mu ñëwee keroog moom laa jagleel lépp, moo def takk gi, moo def lu ay mbokk ma fa ne.
Sa jumaa ja.
C'est-à-dire nit ku baax laa fa gis, koo xam ne man même su juumoon ci kaw minbar bi, su ma amoon lu ma koy wax damay dem këram, wax fa dëgg Yàlla. Ndax xam naa ko xam goo xam ne jàpp ma ne même su juumoon du ma jàpp ne yéene la. Léegi nag mu des sunu jàkka. Gis nga sunu jàkka, ci dégg nii dong lay amee problème. Fii ñëppay wax sunu jàkka. Léegi bi may wax nee naa la sunu jàkka ja.
Waaw.
Où est le problème?
Di ko maa la sa jàkka ja.
Voilà, gis nga léeg-léeg sax am ku ne jumaay Babacar Sylla.
Waaw.
Jàkkay tukulóor gis Voilà.
Booy laajte loolu ngay laajte. Boo laajte loolu doo feeñ.
Jàkkaay laayeen gis nañ. Loolu amul problème ci diine. Boo demee Madina, xam nga looy njëkk a dégg? Masjidu rasul, jàkka yonent bi. Xam nga loo fay dégg? Masjidu Aïcha, jàkkaay soxna Aïcha. Te montant posé wul problème. L'islam lenn lay bañ, mooy jàkka ji ñu wax ne ay lébu dong nga fiy jullee, di bot di xeet ci biir jàkka ji ne ku bokkul ci ñun doo fi julli. Jàkka gis nga boo ne allahu akbar, allahu akbar, hayya ala salaa, portugais beeg, Pël Fuuta beeg, Manjaago beeg, wolof beeg, séeréer bi, joolaa bi, ku dugg day julli, c'est gratuit. Te kenn du la laaj foo bokk, nekkal jullit kese. Loolu mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Mooy du ngeen fa jaamu ku dul Yàlla, waaye waxul jàkk du am tur. Jàkk mën na am tur, mën nañu wax jàkkay lébu. Te jublu wun ci lébu dong fii jullee. Dañ cee jublu rek ne lébu yi ñoo ko initié. Même bu dee du ñoom kese ñoo ko tabax. Parce que après gars yi dugg nañ ci détail yu tabax bi. Ñi ci cotiser, ku nekk def, loolu amul problème.
Loolu amul problème.
Fii jàkk joo fi dugg.
Waaw, yëpp.
Amul kenn ku ko tabax, ñëpp ci participer.
Ñëpp, yëpp am na ñoo xam ne
Jàkk ji ñëpp participer ci, terewul ne lébu yi moom ko.
Waaw.
Waxuñu moom ak kenn du fi dugg, waaye moomu ñoo ko initié. Am ñu ci ñëw jàpp, buuru Maroc jàpp ci, sëriñ su baax si fi nekkoon ñëpp jàpp ci.
Masaalik gi noonu la, dañ ko laaj ñëpp joxe.
Voilà, dem sa yoon.
Masaalik.
Voilà.
Ñëpp joxe lañu am. Ñu tabax ko.
Ñëpp ci joxe.
Waaw.
Caaro yi man dama daan ñëw fekk ñu teg fa keesu Masaalik. Micro bi di wax loo ay mën ci liggéey bi, ñu yëkkati dugal ci biir dem. Looloo ci bëgg lu wax, c'est-à-dire pour man loolu warul woon nekk polémique. Xëy na nag paa bi tamit am na lu ko gars yi dencaloon. Loo xam ne xëy na bi régime bi, bi ñu nekk ci opposition bi, am na discours yu mu daan def neexu leen woon. Moo tax moom duñ ko may dara. Ba pare jumaa ji fu nekk dafa exposé wu. Maanaam iid bu jotee ñëpp dañ naan grande mosquée, fa la président di jullee, lan la imam bi wax.
Waaw.
Te gis nga sëñ Assane nag, ku ñëpp toog ni nii di la xaar pour nga wax.
Yombul de.
Néew na buñ mënula wax ci sa wax ji luñ ci duut baaraam, néew na. Moo tax man dama jàpp ne moom dañ ko waroon a yërëm sax far. Parce que nag sëñ bi, koo xam ne àddina yëpp dañ ne fii le président, ñëpp di la xaar booy wax, ñu koy déglu baat par baat. Ba xam juum nga, boo ne ee booy sax ñu ne ii, imam bi nee na booy.
Nee booy, waaw.
Waaw, moo tax ma jàpp ne daal pour man mënoon na bañ a jur benn polémique. Waaw, ñu comprendre ko. Même am na ñuy wax naan ni mu waxee président seet si ñu du lii. Mais yéene ji ngay xool.
Yéene ji la rek.
Loolu cafeel la rek.
Billaay wallaay.
Gis nga sëñ Assane, su ma tawee naan la mais Assane yow lu tax doo ñëw sama kër? Mais Assane, bu ma la noonoo woon du ma la wax ñëwal sama kër.
Billaay wallaay, billaay wallaay.
Ki la sopp moo naan la waaye yow doo ma seet si nag. Voilà, pour man daal yooyu mënoon nañ ko oyofal.
Am na solo. Xam naa bala ñoo dem si plainte yi ñu mujjeeg yooyu. Ba tey it génnewaat nga yat wi, yat wi nga rocc woon nga ko xëcc journaliste yi. Journaliste yi lañ ngeen joteeg yow? Journaliste yi, maanaam journal yi nga xam ne ñu ngi xëy di génn ak groupe de presse yi. Léegi yow lan nga joteeg ñoom si bi ginnaaw gouvernement bi dalee seen kaw ni leen kaay leen fay lempo? Yow léegi mënoo leen a ñaanal intervention, mënoo leen a kii, ngee nga génne te yat wi. Lu tax loolu?
Xam nga yow Assane da ngaa garaaw, da ngay bàyyi sa laaj yi ngay laaj, ni nga ko laajee moo baaxul. Xam nga lu tax? Man damay wax sama xalaat ci pénc mi, mais léegi yow pour nga dugal ma nga ne ma ginnaaw bi gouvernement bi waxee ba pare, c'est-à-dire mu mel ni man réplique laay defal gouvernement. Man wax lu ma gouvernement de. Man gouvernement yi fi jaar musuma leen a waxal, rawatina gouvernement bi. C'est-à-dire Ousmane Sonko, gouvernement bi ñu àndal, président Diomaye, man jàpp naa ne man am jot sax du tax ma waxale, parce que ñoom dañoo mën a waxal seen bopp. Ñoom xaw ma ko amul ku leen tontul. Mais dañoo am ñu leen tontul ba mu doy sëkk. Mais nag man damaa jàpp ne dama am xalaat ci pénc mi. Que buñ ma laajee ma xool li ma jàpp ni mooy dëgg, ma wax ko. Xam nga Oustaz Mbacké Sylla, maa ngi koy nuyu. Dafa mës a wax benn wax bu xorom, wax bi laal ma, dane dëkk bi de boo waxee dëgg rek ñu ne la Ousmane Sonko nga faral. Mu ne loolu day tax ma jàpp ne daa ni ci dëgg. C'est-à-dire maanaam yow dañ lay wan loo xam ne dëgg gi mi ngi ne fàng. Mais léegi dëgg gi bu dee dafa féeteeg Ousmane Sonko, yow boo waxee dëgg gi ñu ne la da ngaa far ak moom.
Nga far ak moom.
Léegi yow pour daw ñu ne la da ngaa far ak moom. Ndax daf lay jaral nga fen? Man de kenn jaralu ma ko. Te biir na ma ne li may wax, wallahi Ousmane Sonko taxul ma di ko wax. Parce que xaw ma ko, yorul sama dépense, te sax jàpp ma ne dinañu mas a xamante, fooguma ko. Mais dama jàpp ni lii mooy dëgg. Bu ca wàccoon bi laay dañ naan nekkul ci dëgg. Bis buñ gisee na wàcc na yoon wii mu woote ne dëgg la, dañu naan lii du dëgg te ànduñu ci. Man wax naa ko benn mbokk barki démb bi mu ne ma tukki président Diomaye Faye bi ci France, ma ne ko aka maa rafetlu demin bi. Waaye d'accord ma ci dem bi. Parce que vaccin yéen fay revendiquer, man d'accord ma ci.
Lu tax loolu?
Bill Gates. Bill Gates ku ko xam, lépp lu mu dugal ci vaccin génn ca, ndax kooku dafa lancé défi Yàlla. Moom dafa bokk ci ñi wax ne Yàlla dafa juum. Théorie Malthus la indi. Malthus dane àddina bi ni muy doxee fii ak ci kanam tuuti 50 ans, nee na nit ñi danañu ñàkk lu ñu lekk bay lekkante. Parce que nee na nit ñi ni ñuy màggee moo gën a gaaw ni koom mi di màggee. Nee na loolu nag foog ñu wut ci solution. Solution bi mooy dañuy wàññi nit ñi. Mais xam nga loolu boo nee nit ñi dama leen rey duñu ko nangu. Mu def ko ci ñaar théorie li ñuy tuddee ay planning ak ay avortement pour di mën a yàq ëmb yi, di mën a tëj ay njurukaay, lii juddu dootul bare. Ba pare di defar ay xeeti garab yoo xam ne munta ànd ak gudd fan. Ku ci dund 85 ans ku gudd fan ngay doon. Ku ko yuutu génn àddina. C'est-à-dire loolu Wàññi bu technique lay def. Ñoom seen théorie loolu la ci àddina, seen xeeti ñàkk yeeg yëpp. Moo tax ma jàpp ne dëgg la, mën na fa dem pour expérience. Mais jàpp naa ne lañ fay def, bu mu ci engagé wu ba bu ko deful fii ñu togg ko loos, na dem pour xam la fa nekk. Waaye bu ñëwee, lépp lu jëm ci wàllum paj, ñu ut suñuy expert yoo xam ne danañu saytu ba xam ne lii lu baax la ci yaram, ñu door ko cee def. Journaliste yi, man dama mas a am sama xalaatu bopp ci ñoom. Loolu choix bu muy xam na ci dara, parce que moom bi ñu xamante yàgg na. Dama mas a contre ñuy wax ne ab journaliste du dugg kaso. Man loolu dama ci mas a am problème.
Liberté.
Journaliste mooy kat.
Liberté
d'expression. Waa léegi imam di dugg kaso. Journaliste ban maqaama la ëpp imam? Journaliste day toog di récolter information di jox nit ñi. Ah, Assane Mesere nee na, ñu ne kooku warul dugg kaso. Imam bi ne Yàlla nee na, ñu ne mën naa dugg kaso. C'est-à-dire man théorie bii, nan la nit mën a toogee ci penc ñu naan journaliste kasoom du kaso, du place. Bu defee lu jar kaso daa war a dugg kaso. Nit sëriñ di duggee kaso, imam di dugg kaso. Journaliste bu tegee ca yoon wa kenn waru ko tëj. Waaye su wàccee yoon wa nañ ko tëj. Benn. Ñaareel bi ci des, da ngay gis koo xam ne ci deru nit ñi lay liggéey. Day xëy ne ci nit ñi di ngaf-ngafi, diw li mu def, diw ni mu wax. Yow boo defoon benn vidéo wax ci moom, bu suba ñu ne ah, lu tax muy dal ci kaw journaliste yi? Te yow heure bu xëyee di dal ci kaw nit ñi. C'est-à-dire yow sa liggéey bu nekkee wax ci nit, waroo bañ ko wax ci yow, fokk nga saraxe sa ndodd. Te xoola, journaliste kenn du leen laal, kenn du leen wax seen métier. Loo wax ñu ne non non non, ñun kenn du ñu jàngal suñu métier. Te dëkk ci critiquer nit ñi.
Waaye
Loolu man terrorisme d'intellectuel laa ko tuddee. Kenn waru ko nangu. Journaliste dañ ko war a traiter comme une personne ci Sénégalais yépp. Su wàccee yoon nañ ko togg ci yoon, bu fayul impôt na fayi impôt, bu fiscal bi ñëwee nañ ko ko dóor, su jaaree yoon ñu ne ko bravo. Képp te ñu moytu deru jàmbur yi ñuy bind. Xaadim Samb maa ko déglu de. Xaadim Samb nee na du ma lire journal, du ma déglu revue de presse. Journaliste bi ne ko lu tax? Mu ne article bu ñu bind, xam naa ki ko bind, xam naa ki ko bindulu, xam naa ñaata la ko binduloo. Répété ko ñetti yoon ne xam naa li ma wax bu baax nag. Daan ne boo gisee journalisme léegi ma tàyyel ci ñun géwël yi, fa ñuy dem ñoom lañ fay daje. Waa ji ne ko munoo rafet njortu ci, mu ne ko déedéet, mu ne ko xanaa kon yow da ngay dem di tax, mu ne ko bien sûr, man géwël la.
Waaw.
Dañ may fay may wax.
Wallaay wax dëgg.
Journaliste day joxe information, c'est-à-dire ñoom yii yëpp mi ngi dajee ci ñoom. Nit ñi jéggal leen ko. Mais te kenn du leen laal, sëñ bi mënta nekk.
Moom it
Ku dëkkee critiquer foog nga nangu ñu critiquer.
Xaadim moom si wàllu journaliste moo waxoon boo rayee xar mu góor ak xar mu jigéen nga jaxase ko, togg ko ba mu ñor, nga indil ma ko, ma xaajale xar mu góor mi ak xar mu jigéen ñi. Wax dëgg ah.
Waa, en tout cas xam-xamam la, waaye daal lu jafe la. En tout cas su ma doon moom du ma ko wax. Su ma doon moom du ma ko wax, parce que man yàpp wu ñoragul.
Waaw.
Man d'accord naa ne mën na cee xam dara. Mais sëñ bi nag yàpp wuñ togg ba mu ñor.
Xar mu góor ak xar mu jigéen nga ray ko, jaxase ko ba mu jaxasoo.
Xam naa dafa bëgg a wax ne xam naa xar rek.
nga togg leen ba mu ñor xomm nga yekk ko mu xaajale ñaari xar yi.
Xëy na dafa bëgg a wax xam naa xar lool, ku ko xam la nag yàgg naa rey xar. Mais yàpp wuñ togg ba mu ñor moom. Du ma ko conseillé Nañ fay impôt yi.
Mais journaliste yi daal mën nañoo fay. Amut baal.
Fiscal yi ñu ah.
Amut baal, mënu leen a baal ñu tàmbaliwaat lu bees quoi, ginnaaw gouvernement bu bees la.
Buñ tàmbalee lu bees du baax. Léegi jaaykatu boutique ba tamit nañ ko may mu tàmbali lu bees. Jaaykatu caaf bi nañ ko may mu tàmbali bu bees. Sëñ bi kuy gagné ay milliards war cee mën a domp ay junni pour jox ko néew ji doole yi. Impôt ñépp a koy fay. Ñàkk koo fay waxuma fii de. Da nga koy régler yowmal xiyaam. Est-ce que xam nga ñii yoreel impôt fii yowmal xiyaam dañ koy fay? Seen tiyaaba yi lañ koy fay. Te yoreel Assane Mesere 1 million moo gën a oyof nga yoreel état Sénégal 1 million. Boo yorelee état Sénégal 1 million wu impôt, yowmal xiyaam sénégalais yépp ngay fay 1 million. Ku nekk. C'est-à-dire impôt président moomu ko ba di ko baale. Impôt askan wi ñoo ko moom. Lenn nga mën, mënumaa fay lépp. Defal leen ma moratoire. Ma fay ko fii ak 5 ans, ma fay ko fii ak 10 ans, yaa xam. Waaye xamal noo ko mën a fayee nga fay ko. Mais taxaw ne du ma ko fay, sëñ bi, loolu moom du yoon. Loolu ab journaliste ak société ak beneen entreprise ci yam. Nañu fay impôt yi. Fiscal yi ñuy teg nañu ko nangu. Yanu leen di dàmp ci code de la non li ñuy tuddee aide de la presse. Ñoom tamit bu ñëwee ñu jox leen ci seen àq ba mu doy. Mais nit ko exception koo xam ne dañ naan du dugg kaso te kenn du wax ci moom, ab juge dañ naan la kenn du wax ci moom. Ab journaliste kenn du wax ci moom. Juge yi kenn waru leen a tudd pour lan? Man damaa gëm ne ab juge dañ ko war a tudd. Bu deful yoon ñu ne deful yoon. Sëñ Assane, ab juge mooy toog jàpp jëkkëru jàmbur mbaa bàyyi jàmbur, Xoos ab big signé, dóor ko ci kaso bi 10 ans.
Wallaay wallaay.
Yoonam nekku ci, dem tëddi.
Dem ba
Kenn du wax li mu def lu garaaw la. Après nga ne juge bi li mu def du yoon, ñu naan Waaw, ñu xëy na deful dara.
Jekki-jekki ni ko defut dara.
Kooku ñu ne kenn du ko tudd. Pour lan duñu leen tudd? C'est-à-dire gis nga ñooñu ñu bëgg aj ajal def leen ay Yàlla ci kaw mu munta am.
Suñ ko wàccee rek dëkk bi neex de. Suñ wàccee niveau yëpp.
Dañu war a wàcc luwaa yëpp ne kenn du féete kaw luwaa. Loolu moo tax sharia jaar yoon. Seydina Omar ibnul Xataab nekk na amirul muminina, dem taxaw ñu àtte ko. Seydina Aliyun nekk na amirul muminina laa bëgg a wax sax, dem taxaw ñu àtte ka ak benn yahud boo xam ne bokkuñoo ak moom diine, mu ñëw taxaw ci kanamu àttekat bi ñu àtte ko. Fii doo ko def suñ président yi. Pour man loolu daa war a jeex.
Daa war a jeex.
Kenn nekkul ci kaw loi yi. Te journalistes yi, man côté boobu rek laay waxee ak ñoom. À part ça nag, bon, nañu def seen liggéey di informer nit ñi juste et vrai. Loolu lu baax la ci askan wi quand même.
Am na solo. Li nga xamante ni moom la ñuy mujjee, yaakaar naa ne boo siifree groupe WhatsApp yi wala fenn, da ngay dégg ñu ne ndaw si Mame Makhtar Gueye plainte na ko, waaye baal na ko. Ñu ni waat waaye nag waaye Sàmm Jikko yi ñoom plainte nañ ko. Xamuñu ñaari plainte yi nag bu njëkk ak it plainte yi ndax ñii dañuy toppandoo wala. Xam naa ne yow boo waxee nit ñi dañ mën a xam, ndax dañoo jàpp ne Mame Makhtar Gueye bi mu plaintee ràngu si mbirum affaire daara yooyu, dañoo dégg ñu ni Sàmm Jikko yet plainte na ràngu, ñu dégg ni Mame Makhtar Gueye baal na ko. Après yéen mel na ne ngeen baal ko. Biit kii Mame Makhtar Gueye plainte na ko, seeti na ko, photo wu nañ, baal na ko. Mel na ni kon yéen da ngeen ko daal di baal. Beneen bi it ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang def na ambassadeur Wally Seck. Tey artistes yi pare na pour jàppale leen, ñu tëgg concert yeeg yëpp. Noo gisee lii ma la indil?
Waaw, xam nga man bi may njëkkee mooy ñun Ànd Sàmm Jikko Yi mënuñoo baal kenn. Jéemuñoo baal kenn parce que du ñun ñooy baale. Gis nga lii ndaw sii def, des fraises yi. Li mu def nii dafa toon askanu lëmm.
Ah, tooñut kenn.
Déedéet.
Tooñut genn kuréel.
Déedéet, askanu lëmm la tooñ, tooñul ak kuréel. Aw askanu lëmm Sénégal yépp la tooñ. Léegi nag ñun plainte nañ ko depuis lundi, mardi. Ndaw si kañ la jégalu? Démb mercredi.
Démb, waaw.
Ñun bi ñuy dugal suñ plainte jéggaloogul. Te ñun buy jéggalu du ñun lu koy wax, moom buy jéggalu na dem ci kanamu juge ba. Juge ba xool li mu def ba xam lan moo cay àtte. Mais ñun amuñu habitude sax diw jéggal na ñu ne Sàmm Jikko Yi jéggale na. Ñun duñ palaasu Yàlla ci kenn. Maanaam ndaw si dafa tooñ askan wi. Tooñug Yàlla am beneen affaire la. Xam nga nit ñi dañuy jaawale, dañoo defee ne ñun dañoo porter plainte ndaw si parce que
nee na tooñu leen de, Yàlla la tooñ, seen yoon nekku si.
Waaw, xam nga ki tooñ Yàlla bàyyi nañ koog Yàlla. Ñun
Mais tooñu leen quoi, li mu def Yàlla la war a jéggulu, mais pas yéen.
Waaw, xam nga lim tooñ Yàlla bàyyi nañ koog moom, waaye lim ñu tooñ ñun ci suñuy loi ñu faj ko. Xam nga nit ñi dañ defe ne ci charia leen yóbbu ndaw si. Loi yi fi nekk moo tere attentat à la pudeur, maanaam xotti ak kersa ci kanamu askan wi ne dang say awra. Loolu loi yi moo koy tere, du l'islam.
Am na loi yu koy tere.
Fii ci Sénégal kay, article 318 dañ koy teg daan 3 mois ba 2 ans. Maa la wax lii. Des major ñan ñoo ko porté plainte woon? Ndeye Gueye ñan ñoo ko porté woon plainte? Soo amul woon loi yuy teg ay daan, Adama boobu xam na ci dara. Fii porté plainte nañ fi ñun ay jigéen ñu tëj leen kaso 6 mois. Ndeye Gueye dañ ko tëjoon kaso ci sàgganu bu mu defoon, sol benn deux pièces. Des major ana problème yi yom amoon ci yoon. Est-ce que bu amul woon benn loi bu koy tere, ñun am nañu fitu bind plainte jox ko procureur?
Jaaxal na ma kat.
Bi ma déggee ñu naan amul loi yu koy tere, ma ne waa ñii ay nit lañ. Yow procureur jàng code pénal nga indi lu ci nekkul jox ko ko te sànniwula sa plainte bi, mu woolu ndaw si dóor ko ci kaso bi. Ñenn ñi baaluñu baal leen. Procureur mooy xool ci boppam ne lii jarul topp, def naa ko sursis. Bu ëllëgee bu ko defaatee tëkku nangam nangam, kooku loi moo ko may, sañ-sañam la. Ñun ñii ñuy yóbbu ci yoon séqu ñoo ñoom charia. Pénc mi dafa am ay loi yu mu tëral ne lii bu ko fi kenn def, daa bokk ca la mu wax xawee ko say awra ne ko fàng ci biti. Loolu attentat à la pudeur la. Léegi nag xotti googu ñuy xotti orma ak kersa ci kanamu askan wi, loi bi dana ko alamaan 20 000 ba 200 000, 3 mois ba 2 ans, ça dépend li nga def noo ko teyee am déet kese. Loolu la ñuy xool. Léegi nag ñun bi ñu xamee ne lii am na fi, yaa xayti, ñun waxuñu ko tooñ nga Yàlla, waxuñu tooñ nga kenn, dañu ne loi bi day tere lii, dem leen porter ko plainte parce que xam nañu fii Sénégal la. Boo nee charia ñu ne nekkul ci réewu charia, ñu ne waaye loi yi da koy tere.
Mais est-ce que yéen am ngeen seen kuréel gi, am ngeen jigéen ñu mën a jël seen taa xool ko en tant que jigéen mu daal di koy saytu kii, wala yéen góor ñi yéen a taxaw seetaan vidéo bii saytu ko?
Xoolal ma laaju ko yi rek.
Baal ma de, c'est-à-dire Assane, yow kenn xamul laaju lan ngay def. C'est-à-dire yow seetlu nga ne xam nga naka jekk am na ku ma waxoon ne ma Assane ay laaju con lay laaj, def ci attention. Oustaz El Hadj Diop, maa ngi lay nuyu. Bon, C'est-à-dire yow gis nga ne lii bi mu jógee, sàmm jikko yi ay jigéenam la activé.
Nga fay, voilà. Ah, daa yor ay jigéenam.
Si Adja Ndeye Diop moo jiite ànd sàmm jikko yi femme.
Ah oui.
Ñu ne ko lii seen yëf la, porté leen ko. Te moom naka jekk combat yi moo koy porté ci biir kuréel gi.
Ah, man damay dégg gaay naa ay imam nekk fi seetaan ay vidéo yi may kii nekk.
Non, loolu du problème sax, loolu danaa ci wax. Imam buy seetaan vidéo dinaa ci wax. Ñoom ñoo bind plainte bi, ñoo ko yóbbu, dëgg la ci turu sàmm jikko yi. Mais am na loo xam ne jigéen ñi ñoo placé pour ñu xeex ko, Ñu bàyyee leen ko.
voilà.
Moo tax vidéo bi ñu ci partagé, ñoom ñoo ko def ba pare, dañ ci efficace, dañ ci mën, mënuñu ko si. Ñu dem ñu yóbbu ci ko. Kantaan imam bi gis lii nag, loolu aayul. Xam nga charia lum ñuy tere, ñuy seetaan ak di xool lu xaraam. Waaye terewuñu ñu gis ko nii rek, sa bët yem ci nga defaat nii. Te boo ci nekkee
Mais bu sa bët yemee nga defaat nii, est-ce que da nga xam aay na am déet?
Kay yow boo ci nekkee ngir nga liggéey ci, xam ne lii du lu jaadu. Suñ la ko wanee da nga koy xool ngir corriger ko, mais xooloo ko ngir bànneexu ca. Loolu sharia maye na ko. Gis nga même àttekat, sharia lim lay tere tere nga jëfandikoo ay Alxuraan boo amul sellte, njàpp mu set ak yooyu. Sharia maye na ki nga xam ne day àtte wala muy joxe misaal, muy tudd Alxuraan ja ngir fa mu toog rek bëggoon a def ay àtteeg yooyu. Mooy ñii corriger leen ci penc nga ne du ma ko xool. Loolu mooy naroo xeexal l'islam ci dara. Te Alxuraan daf ñëw wal
Mais day gis ku toog di ñàng naa man affaire bi seetaanu ma ko sax, mais dégg naa.
Non, ah, man
dégg naa, xam nga dégg naa moom, dégg naa wóor wóor see sukkandiku ba def yenn yi.
Ñun
nga seetaan ko loo xam ne da nga ah.
Gars yi fu ñu ko gisee, dañ koy capturer ne la ko tey, ne la xanaa gisoo leen lii, ñu ne ah gisuma ko wala gis naa ko, jóg ci. Lii boo ci bëggee liggéey, mi ngi mel ni médecin bu war a opérer jigéen naan man du ma xool jigéen.
boo si bëggee Waaw kay, voilà.
Loolu daa mën a nekk.
Ginnaaw liggéey la moom.
Médecin boobu li muy gis, ngant yaa tax ñu nangu ko rek. Mais bu ngant ya dàqoo mu jeex. Sooy bu jóob capturé na fi bu yàggul benn soxna bu mel Waaw, bien sûr, noonu la
noonu moom lépp lay seetaan moom. sew sew yëpp sax lay gis, palanteer yeeg tànk yi daal yëm sol ak.
Mbir boo ko bëggee tere Noonu la, mbir boo ko bëggee tere da nga ciy xam dara.
benn sew sew.
C'est-à-dire kon ñun li ñu def ci loi lañ ko teg d'abord. Ñaareel bi ci des, ànd sàmm jikko yi kuréel la goo xam ne dafa jàpp ne moom askan wi lay waxal, moo tax ñu sañ leen a porter plainte. Kii askanu lëmm la tooñ. Ñu jël plainte ba dem jébbali procureur. Te ndaw si dañ jàpp ne moo ko tey. Gis nga maa ngi fii benn capture boo xam ne xam nga lu mu bind ci Facebook am ginnaaw bi mu demee soirée ba ñëw ba coow li bare. Mu ne xaj yi nañ mbaw li ñuy mbaw, mais caravane bi moom day avancé. Ba pare solaat ci beneen dantig bu gën a bon, yëkkati tànkam di ñaawal nit ñi. 2 jours après mu ñëw naan maa ngi jéggalu, teyuma ko woon, man xale laa, te waxul dëgg. Topp nañ ay concert am yoo xam ne depuis 2020 xaw ma 2022. Col bu gën a bon, sénégalais la, géejawaay gii laa gis ay soirée am, xaw ma fu mu dëkk nag. Waaye daal en tout cas soirée yu bëri géejawaay la ko defee. Lu mu def moo ko tey. Lu mu def moo ko tey. Jàpp ne nag xëy na gars yi bu ñu activer plainte, mën nañ ko jàpp mbaa ñu dugal ko kaso, mu gaaw di gàttandu nit ñi naan baalu naa. Loolu procureur moo ko war a régler wala juge ba.
Mais ginnaaw jéggalu nañ ko fee ba mu fàtte woon ko, te yéen ndekete sàmm jikko yaa ngi si kawam, est-ce que kon du parewaat pour gaaw jéggalu leen?
Ñun doy na sëkk, ñun mënuñoo jéggal.
Gis ngeen vidéo jéggalu bi?
Gis naa ko.
Ah kon kay jeex na, retiré ngeen plainte bi?
Non, retiré fan? Ñun nee naa la du ñun la tooñ, ñun dañoo représenté aw askan. Dem ne kii li mu def ci public bi loi da koy teree. Ne procureur xoolal, ñoom nag bu ñu xoolee ba gis ne lii du dara, bu leen neexee ñu faxas. Waaye na dem foofa leeralee ji ko fa. Loolu mooy yoon, mooy na dem taxaw ci kanamu juge, ñu àtte ko. Bu ñu koy tëj 2 mois ñu tëj ko 2 mois, bu ñu koy tëj 2 ans ñu tëj ko 2 ans, bu ñu koy sursis ñu sursis ko.
Waaye léegi bu fekkee ne moom kat def na vidéo bii, ñu ne vidéo bi kat baaxut ci penc mi, tëj ko ci. Léegi télé bi wane vidéo bi lu ko moom.
Télé bi ci la bokk. Junj nga ko léegi, Pape Alé Niang, ku ne xam ne ne ku ñu naw la ci liggéey bii mu nekk. Bokkoon na ci journaliste yi nga xam ne sénégalais yi dañ ko daan déglu di yëg seen bopp ci moom. Mais loolu jotewul ak dara. Ñu jox la lu toll ni RTS. Ndaw bon du ma soo ndaw su mel nii taxaw ci soirée, sol lu bon lu mel nii, avant mu yéeg nga gis ko en tant que professionnel, même bu dee teewu fa moom. Élément am ya ko fa teewal waruñu woon a nangu ndaw si yéeg ñu koy filmer.
kay waroon nañu li
Benn ñu ne ñim àndal kii li mu sol duñ ko jël. Wa illaa bu yéegee ñu walbati seeni caméra. Ne du génn.
Wa illa division bi, bu dee Pape Alé mi ngi koy gis ci saa si, da leen waroon woon ne leen couper leen direct boobu, lii warul jàll RTS. Mais télé bi responsable la ci lii ndaw si def, parce que moo ko jàllale.
daa mel dindeeku ko Sax ndax sànq yaakaar naa si bëccëg am na ñu ko doon xool, mais gis nañ ko.
Ah, ba léegi ma ngi ca télé ba.
Waaw, yaakaar nañ ne bu fekkoon jaaduwul wala loi da koy tere, dinañ ko dindi.
Waaw, mais man jàpp naa cybercriminalité loolu dama xamul ci ndoddu Pape Alé la ko war a dóor wala caméraman ba wala, waaye ñoom responsable lañ.
Mais nag Dégg naa technicien bu wax Abdou Top mi ngi si kër gi. Ñoom ni ñu ko doon jëlee, kenn mënu cee gis ak ngaj ndax nii lañ ko doon jëlee ak yooyu, mais ñi nga xam ne ñoo ko jegee di ko photo. Moo tax photo boobu génn, mais nee neen télé bi boo ko seetaanee du garaaw si yow daal.
Ah non.
Waaw, nee neen télé bi li nga si seetaan du garaaw.
Non, dina garaaw. Le fait que mu yéeg ñu gis ne li mu sol dafa yaraax, te ay kilifa war a toog di seetaan télé bi, la ñu waroon a couper. Loolu mooy responsable. Maanaam yow caméraman nga, technicien nga.
War nga am responsable tey.
Da ngay am Responsabilité, xam ne lii Ci télé bu toll ni RTS.
jekki-jekki lii du ma ko wane. ba sa kilifa yëg ko ba woola.
Ci jamono bii nga xam ne dañoo nekk ci dundalaat ko pour nit ñi am confiance ci moom, nga jël RTS di fa teg lu mel noonu, sëñ bi, loolu jaaduwul. Moo tax
Noo gisee ambassadeur bi?
Waaw, ambassadeur bi moom, man dama jàpp ne ab artiste la ko def. Artiste comme Youssou Ndour, comme Abdou Guité Seck, comme keneen, amu ci problème. Lenn rek la ñuy xool ba xam ambassadeur bi lan lay dox. Su dee dafa yem ci artiste am comme ni ko ñëpp di defee, amuñ ci benn problème. Seen affaire. Kantan bu fa nekkee di promouvoir ak ngóor jigéen, ñoo moom ci terrain bi nañ ko daan defee rek na woon fa woon, parce que dafa tàmm def concert di sol ay t-shirt ak ay yu kenn xamul. Yooyu bu ko fa deful, ñun suñ yoon nekkul ci loolu.
Waaye yéen it dafa mel ne da ngeen xamut ak col. Ndax moom bu solee tubéy yoo xam ne bala koo sol daa toog, buñ bala ñu ko summi, dañ ko jàppal tànk bi xëccal ko ko, ñu ne li tax muy sol peew nangam nangam. Bu solee tubéy yu ngand yoo xamante ni man mi xaj naa si, ñu ne xoolal tubéy jëm sol tubéy yu jigéen la. Léegi kon moom nan lay mucce?
Waaw, ñun nag mosuñu am problème mu ay tubayam. Waaw, c'est comme woy juróom bi ko jur doon sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo toog ne yëre yi muy sol jaraluma 20 dërëm.
Waaw.
Man jaraluma 20 dërëm, Thione Seck ko wax. Xam nga kon kooku apprécié wul col gi, kon kay mas sa ñun. Mais ànd ak loolu yëpp mosuñu am problème ci tubayam bu gàtt ak bu gudd ak bu sew ak bu njool.
ay Pian ak yëmba fa yooyu.
Waaw, ñun liñ amoon problème am mooy drapeau LGBT bi mu jël affiché ci soirée boo xam ne àddina yépp, loolu publicité la, promouvoir la, ak saagub jigéen boo xam ne da koo gàddu ci moment wu gay pride. Lii nekk benn artiste boo xam ne day dooleel góor jigéen def ko, yooyoo taxoon ñu am ak moom problème. Mais pain sol na ko ba bàyyi ko, mosuñ cee wax. Pantalon bu sëmbaxal na ko sol ba heure bu ko neex, suñu yoon newu ci. Ñun affaire ngóor jigéen lañ bañ ku koy defal promouvoir. Léegi nag xëy na looloo tax nit ñi jàpp ne da nga am ak moom nii problème personnel. Non, taluñu ko, man du ma ko déglu sax, wax dëgg Yàlla. Waaye nag artiste la comme ñëpp. Su demee na woyi affaire am, ñun duñ déglu loolu, suñu yoon nekku ci. Waaye nag na fexe ba agenda LGBT bi moom, ku ci signé contrat jàll RTS. Waxuma dana ko coûter moom de, waaye dana coûter sax waa RTS ci seen bopp, parce que artistes yu bëri ni ngi leen di gis nii, ñu ci bëri dañoo jël avance. Ñu ci bëri am na ay lobby yu nekk seen ginnaaw di leen financer, ñu leen di defal promouvoir. Loolu Pape Alé daf ci war a prudence. Xam ñi muy dugal fii ñan la, di xam kenn ku ci nekk kan moo ne sa ginnaaw.
RTS it Gars yi nee nañ dafa amul xaalis de, tëjoon nañ compte am sax, dafa amul xaalis, il faut mu dugg si yii ndax moom xaalis.
RTS am na xaalis, ñoo ko lekk. RTS ay milliards la fa état di def. RTS du Walfadjri de. RTS état fay def xaalis, ay milliards laa wax de. Mais dañ koo noosee, yii ay oto yu bakkane, yii ay téléphone, yii yu kenn xamul. Mais RTS amul problème
Waaw, dégg naa dagg na tey téléphone yu bari moom Pape Alé.
Te wax dëgg Yàlla, RTS sëñ bi, yow même bu ca état deful woon dërëm, seen professionnalisme rek waroon na mën a liggéey ci télé bi moom lu muy jëlee xaalis di jox état. Sëñ bi, lu toll ni télé yéen, mais yéen Solution TV état yoru leen. Montant yéen a ngi demereel seen bopp, di fay seen i salaire, di fay seen yëpp. Ci lan? Seen i xereñte, seen i créer émission, seen i wuti publicité. RTS état bi sax mënoon na ko bàyyi mu demal boppam di xoslu di ñaq comme ñëpp.
Mu seetaan.
Di dugal xaalis. Mu xool nu mu, waaye toog na yàcc, état di la jox xaalis bañ lay dagg impôt. Loolu jaaduwul, maanaam dañoo liggéeyul. Bu ñu liggéeyee dëgg duñu am problème mu xaalis. Ñaareel bi ci des, bu dee artistes yi la yaakaar na ñooy yëkkati RTS, mi ngi nax boppam.
RTS dañuy way ay magi démb yàgg yëpp de.
Waaw, magi démb yi day xëy na sax taxuñoo RTS am doole. RTS li ko néewloo doole du musicien yii. RTS li ko néewloo doole mooy Sénégalais yi ñoo yëgul seen bopp ca la fay jàll. Ci
Seetaanu tuñ ko woon.
Solution dana fi nekk nga xëy bëgg a xam li xew ci dëkk bi, yow di jàpp RTS. Solution day xëy raafale actualité bi. Lii xew na, lii xew na, lii xew na, def ay jàngat, nga yëg ne lii moo xew ci dëkk bi, yow nga nekk au diapason.
Nga xool RTS mu nekkal la ci yu kenn xamul.
Dëgguma la, dafa am Nawet bi Alaaji Sa Ndiogou son yi bu am fu ñu doon dem biir Dakar si biir nawet bi, romb RTS, maam xuus ñu teggi ndax ndox mu bari. Ñu seetaan journal bi, ñu ni waaw, ndox mi kat taawut fii, macha Allah, taw bi te ñoom cameraman bi ñuy génn dañoo xuus si biir ndox mi. Mooy loolu kon moo taxoon nit ñi seetaanatuñu leen ndax waxuñu leen li xew.
Dëgg nekku fa. Man nee na journaliste yi bokk na ci li ñu war a seetee seen bopp. Télévision boo fay seetaan journal, c'est gratuit. Xibaar yi, c'est gratuit. Internet boo bëggoon a seetaan solution ak yeneen i site, da ngay fay xaalis pour déglu information. Nit ñi bàyyi fa déglu xibaar gratuit, di fay xaalis pour déglu, ñu xam ne la ñuy joxe nit ñi gisuñu ci seen bopp.
Nday dëgg la.
Parce que man mën naa taal sama télé di seetaan RTS gratuite, mais lu may xam ci téléphone bi laa koy xamee, te ci site internet yi lay dugg. Kon ñoom li ñu war a njëkk a xool mooy mais ñun lan moo tax nit ñi bàyyi ñu fi di dugg ca internet ba? Parce que nit ñi gisatuñ seen bopp ci li ñuy joxe. Amuñu problème mu collecte information, ñi ngi koy def, mais ni ñuy traité information bi mooy problème. Mooy dañuy manipuler waale nit ñi ci information yi, li ngay wax manipuler. Dañuy manipuler waale nit ñi ci information bi. Léegi nit ki xam li xew ba pare nga koy manipuler, dootu la seetaan, danaan saa kii bu mu ñu fonto ki lan lay wax ni teg la fa di xool kii informer nit ñi juste et vrai. C'est-à-dire ñoom loolu lañ ci war a jàngat, ñu xam ne nit ñi bañuñu RTS, nit ñi bañuñu yeneen chaînes yi, mais dañ faa gisul seen bopp ci ni actualité bi di doxee. Pour man loolu la ñu war a bàyyi xel.
Ah imaam, kontaan nañ. Yaakaar naa ni Sénégal yi nga xamante ni wala ñëpp si àddina bi ñi ñuy seetaan, wax dëgg Yàlla diglu nañ émission bu neex, macha Allah, ñu def ko maag imaam. Te xam naa ne lii moom da nga ko dig ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yu Solution TV yi, muy bañ di gëj, muy di am semaine bu nekk, muy di am alxames bu nekk it, muy bañ di kii.
Incha Allah.
Yan kàddu nga si dolli ñu tëjee ko?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy dama leen di njëkk a jaajëfal. Yéen waa Solution TV, gis ngeen yéen révélation ngeen ci wàllu média. Yàlla xam na ko. Gis nga ni ñuy waxee Ousmane Sonko révélation la ci politique, Solution TV révélation la ci wàllu média. C'est-à-dire àddina yëpp a ngi koy bàyyi xel, te du dara lu dul de dafa jege askan wi kese. Mooy li muy jàngat dafa leer nañ. Ba pare day nekk lu ñuy teg bët. En plus li ci gën a professionnalisme, balaa ngeen di wax ci tomb, da ngeen di indi élément bi teg ko.
Ma nopp ne wax sa xalaat.
Xam nga da ngay gis ku ñëw di jàngat benn affaire naan waaw diw li mu wax nangam nangam.
Te xamoo lu mu wax yow.
Dégguñu loolu li mu wax, nit ñi naan waaw ah kon diw wax lu non, da ngay teg wax ji ba pare. Ñu ne commentaire. Léeg-léeg ma gis sax choix bu bëgg a teg benn affaire nekk fi mu ne ah kon nag nañ ko tëb. Loolu c'est très important.
Nga dëgg.
Parce que du ñuy seetaan ñëpp a nekk au diapason. Yaa leen di dimbali, élément bii lañ teg, ñu ne ah nga ne jàngat bi lii la. Léegi-léeg Assane Mesere ñëw dugg ci touche yi.
Waaw.
Léeg-léeg mu ñëw jaar ci yoon wi. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga def analyse yu pertinente yoo xam ne da ngay kaf ba waxaale sa soxla. Léeg-léeg nag nga ñëw jaar ci mbooy gi réer. Nga joxal élage bon choix bi moom da lay dugal def ci attention.
Moo tax may bañ.
Seetlu naa ni mu lay bëmaxee.
Lànk rek.
Wax dëgg Yàlla jàkkooruma ci. Saa Njóogu nag moom ku mat a bàyyi xel la. Waaw, saa moom man li ma jaaxal mooy lan moo tax njëkkewul lu mel nii. Waaw, maanaam man dama jàpp ne saa li mu tardeel Sénégalais yi moo bëri daal. Jàpp naa ne analyse yu pertinente yi muy def, man mosuma woon a xalaat ne mi ngi ci bopp saa Njóogu bi. Vraiment nit ku yéeme la. Sénégal du gaaw a xam nit de. Mais nit ku yéeme la. Jàngat yi muy def, même boo àndul ak moom sax, da nga yëg ne nit ku pertinent la. Waaw, vraiment, te ñu ngi leen ciy jaajëfal. Man daal naw naa leen lool ci liggéey bi ni muy doxee.
Lu jafe lay def, loo xamante ni élément bu ñëwee, man maa njëkk a wax raafal la fa nekk lépp. Ba rey gaynde ba yaakaar ne bu ñëwee du am lu mu wax, mais bu ñëwee moom benn baat rek bu ko waxee, mën naa effacer li nga waxoon lépp.
Waaw
ñëw teg lu kii. Moo tax gars yi dañ naan ma del njëkk a wax, ndax loo yàq bu ñëwee man koo defar.
Ah dëgg la. Non, moom nag wu mag la quoi, du yàq bopp. Loolu la gars yi daan Macha Allah, yal na Yàlla fay leen yiw, kontaan nañu, jërë ngeen jëf.
Ah jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di siyaare bu baax oustaz Makhtar Sarr moom it, te di ko ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñooy sàmm jikko yi. Bu leen neexoon sàmm seen jikko yi njaboot kese yem si, mais dañoo ñëw xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Nan lañ mën a def ba jàppalante? Nan lañ mën a def ba Sénégal mucc? Ndax tey jii bu fekkee seen kër képp lañ yemoon sàmm jikko yi, ëllëg seen njaboot mën nañoo génn dem màggali, mën nañoo dem feneen, mën nañoo dem feneen. Bu ñu fekkee jikko yi yàqu, dañuy yàq, day ñëwaat seen biir kër, lañ doon sàmm du am njariñ. Moo tax ñu ne Sénégal gépp wala Afrique daal, bu ñu sañoon jikko yëpp danañ àndandoo, mu ñu am jikko yu baax.
Am réew mu baax, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, ñu jéem a dox jëm ci sunu diine ju leer, ndax ëllëg yow ma xëyaam mu jariñ ñu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te sunu borom defal ko ndam ci lii nga xamante ni moom la jiite. Te it jàmbaar la ci wax dëgg Yàlla, ni mu ko waxee moom xuloowut ak kenn, xësut kenn, waaye nag buñ ko invité luñ ko laaj dana wax la cay xalaatam, te noonu la koy defee tey jii, noonu la ko defee ci émission yi jàll yëpp. Xam naa incha Allah rabbi mbokk yi ñu ngi leen di diglu rek, bu soobee Yàlla lii moom du gëj. Dinañ fexe ba ngeen koy mën a am semaine bu nekk, te son yi boo dana ñëw tey jii dafa am fu mu dem rek. Mais imam fii la waroon na toog, son yi bu toog foofu ma toog fii, mais sànq lañ ko woo mu daal di dem. Xam naa émission bii di ñëw incha Allah da ngeen ko amee noonu bu soobee Yàlla. Ñu leen di sant baax, di leen gërëm, di gërëm Sëriñ Fallou Gumbala, di ko ñaanal moom it loxoom wér bu baax, moom ak njabootam ak i waajuram, ndax jàmbaar la ju sawar lool te bëgg liggéey bi lool, moom Sëriñ Fallou Gumbala, nga ñaanal ko bu baax imam. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Barakallah.